Sa xaalis ba jël joxe la, nga dem dugg palais. Tey jii bi bu ma daloon man su ma daloon samay mbokk génn wax li ñuy wax, damay génn ci kanamu àdduna bi yëpp ne leen bu leen ko waxati te bu ma ko déggati mukk seen làmmiñ. Ginnaaw Yàlla li ma doon tey jii moom mi moo tax, ndax bi muy waa ji gis benn xale bu jigéen rek daanu leer ne xale bu jigéen bi daf koo nopp. Lu ñu wax mu ne xale bu jigéen bi daf koo nopp. Ñëw ci kilifa gi. Seydina Mohamed 2024 su fa tegoon Saloum mooy nekk président wu Sénégal. Mais ana ngor? Ana dignité? Ana valeur yiñ doon wax ne dañ koy sàmm ngir ñun wala ñun ak suñuy doom bàyyi dañ ko donn ci suñuy maam? Ba bàyyee ko suñuy doom ëllëg.
Jëmmi ki nga xam ne moom moo tax ñu def ñun ak ñun ñi nga xam ne ñoo ko fa yóbbu, ñun ñii rek.
Parce que xam nga li tax li Basiiru toog jeeg bi, li waa ji toog moom moo tax mu toog ci mbir. Kenn du ko liggéey ba téye ko ci say loxo nga ne danga koy gedd. Kon mu ñàkk ful. Su ngeen amee fit kay, da ngeen di wax seen kilifa gi nga leen yabal mooy na ko dàq, wàcce ko gouvernement bi. Loolu ngeen koy wax, waaye mënu leen fee wax wax bu ngeen côté te duñ ko décoté, mënut nekk.
Su ngeen amee fit kay, da ngeen koy génne gouvernement bi, ne ko: "Sëñ bi, maa la faloon premier ministre, doyatoo ma, génnal fii." Moom wax na leen ko, yéen kay yéen a déggul rek, wala da ngeen doon tànqamlu. Nee na poste bi ngeen ko jox tënku ko. Su gisee dëgg
Waaw kay, léegi nag, waaw kay, wuy ma, xam nga moom dafa leen a tontu tontu bu sell te respectueux, bu Sénégal yëpp d'accord, boo xam ne président sax mënu ko toppee dara. Man benn la njëkk a wax ne man Sénégalais laay liggéeyal, liggéeyal ma président de la République. Kon Pape Ndongo kooku xam na leen bëgg a wax foofu noonu. Yéen ñoo yéen mënu leen maa def lu métti, wala ngeen teg seen i caprice, wala ngeen saaga ma ndey, wala ngeen xas ma ba mu tax lii ma bàyyi ko, parce que bés mu ko bàyyee day mel ne man sama bopp laay liggéeyal, wala kii ma fi teg nii moom laay liggéeyal. Mais dama leen bëgg a wane ne saaga ma, xas ma du tere ne Sénégalais li ma leen war a defal dinaa leen ko defaral. C'est ça qui montre que Ousmane Sonko ak yéen bokku leen. Ousmane Sonko Sénégal moo ko ñor, Sénégal lay liggéeyal. Kon tant que moom Sénégalais ñi ngi adapté wu ci moom li nga xam ne moom lay def. Merci beaucoup maman Adior, à toi aussi, Yàlla defal la jàmm bu baax ak gudd sa fan. Mi ngi leen di wan ne leen man Sénégal laay liggéeyal, ngeen saaga ma, ngeen xas ma, ngeen ni ko sax, ngeen gaaruwaale ma, ngeen xalab ma, lu ngeen ma mën def, tant que Sénégalais ñi ngi may bëgg, tant que Sénégalais ñi ngi accepté li ma leen defaral, ñu ngi koy gis, man loolu laay def. Bés bu Sénégalais demee nag ba doyal ci man ne ma bëggatuñ la, bu boobaa mën naa démissionner.
Mais nag Mais nag waa ji day xëpp ci cere ji suuf nag, Saalum.
Léegi démb la leen waxaat.
Lu mu leen wax? Dana leen yéen lii xew ci réew mi, nit ñi di sàcc seen alal, yéen da ngeen ci am part de responsabilité. Kan moo ko ñemee wax?
Kay léegi démb la la leen wax démb Ousmane, lu mu leen waxaat ci côté premier ministre bi, li mu leen wax c'est clair et précis, dana leen.
Nee na moom loolu Loolu tënku ko.
Tënkuma.
Su gisee lu mu war a wax, dina ko wax ci suuf.
Wax dafay jël wax ko Sénégalais lan ngeen bëgg mu xam ay ñaawte fii teg ba pare mu noppiwaale ko, mais day doon complice. Mais Ousmane Sonko ak yéen bokku leen. Démb dafa am benn film américain bu ma seetaan, Pam Ndongo, dafa am benn film bu ma seetaan démb, mu am lu ma jox lu bari. Benn série la, mu ngi daw ci benn télé boo xam ne, xam nga, benn télé bu local la quoi, Dakar la nekk, xam nga yaa ma gën a xam. Télé boobu noonu dafa am benn affaire bu waa ji wax, mu ne président bi moom moo wax ci làmmiñam benn di toog, am na benn sénateur boo xam ne daf koy jéem a def ay njuuj njaaj. Mu ne instant bi toll nii, li nga xam ne moom moo waral lii, nga xam ne candidat bi war a génn coûte que coûte daa war a génn, te bu boobaa sénateur duñ ci mën a opposé wu. Nañu faire fuiter li nga xam mooy information bi, nañ faire fuiter information bi pour mu gaaw génn. Xam nga ko kan moo jël ay initiative bi def ko. Léegi Ousmane Sonko ne léegi man damaa gis ne carrément Ousmane Sonko mooy koo xam ne dafa taxawee taxawaay boo xam ne bés bu gisee ne lii kat, bés bu génnee Sénégalais yi njëkk koo gis, mooy que man sama bopp la ñuy jàpp ne man complice laa. Mooy que lépp lu mu xam luy defaral Sénégalais la mi ngi ci, lépp luy yàqal Sénégalais yi mu jàkkaarloo Sénégalais yi wax leen ko, lépp lu mu gis ne day yàqal président de la République mu wax ne président de la République, ah, fi nga jëm nii baaxul.
Saalum.
Delloo sa xel, mais bu ko déggul ñu wax ko Sénégalais yi.
Saalum, xam nga lu xew?
Bisimilah.
Dañoo araw, dañoo dem, xoolal, déglul li ma lay wax. Gars yi dañoo dem bay dugub gi, bojj dugub gi, araw ko, tay ko, cere ko, togg ñeex, def ci lépp ba mu sotti. Ousmane xëpp ci suuf, kenn lekkul.
Déedéet, defal ndànk, xaaral, defalaatal affaire bi.
Soo ma koy laaj, ma tekkil la ko lan la lan.
Waaw, defal ndànk, defal ndànk. Ñoom cere ji bi ñu defee loolu lépp ba ñeex ñeex mi ba def lépp, ñoom dañ ko noonu lekk ñoom kese, te dafa am ñu ngi koy bokkal.
Mooy fi may waxee nag.
Bu leen ko naree lekk yéen kese, ma xëpp ci suuf.
Ma ne la gars yi dañoo dem bojji, jaar fi ñu jaar, procédure yi fu mu war a jaar yëpp, mooy dañoo jàppoon Ousmane. Yow booy ne duñ arrière, est-ce que ci ginnaaw tuuti?
Waaw, bisimilah, da koy jar parce que instant bi nouvelle an bi lañ dugg, il faut mu fàttali leen nekkoon démb ba barki démb.
Rétro yi, gars yi ñu dem ci rétro yi.
Rétro yi ñu ñam ko gars yi mën a.
Lu xewoon Agnam? Ban tur nga fa déggoon ñu koy saaga ndey lu ëpp?
Kenn kese.
Jeex na. Képp kuñ jàpp ci réew mi, kan lañ doon wax?
Moom kese, kenn ki rek, càppaacoli bi.
Lépp lu xewoon ci biir réew mi, manifestation day xew, lu ñuy wax moom la ñuy yëkkati, moom la ñuy saaga.
Diw dictateur, diw nangam, diw nangam, waaw.
Xam nga luñ ci jublu woon? Non, nañu demaat tuuti. Ay kilifa ci biir réew mi, feebar nañ, soxla passeport diplomate,
Ñu bañ ko, ñu jël ko bu ko teg ci ndodd waa ji.
Bëgg a teg de, ñu teg ko ci ndodd waa ji. Waxal mu leer, eggal ci sës.
Non, nit ñi la, nit ñi ñoom laa wax, ñoom seen bopp, ñoom ponkal yi. Bugguma jaar ci affaire bi comme par coup parent la li ma la bëgg a wax foofu.
La lépp mu xam moom mu xam ba pare de.
Dëgg.
Dëxëñ ko.
Mais avant boobu lan la def? Avant boobu lan la def? Ñun ba ñuy gisee, ñun bañ gisee affaire fa mu jëm, lan lañ doon def? Gën di wax, mu wax ñu lan la ñu waxoon?
Mu ne woo naa diw.
Avant moo naa diw bi, discours bu njëkk ba, ñun ba ñuy bari wax, lan la ñu waxoon?
Moom def nañu may leen ma oxygène ma noyyi, ñu noyyi.
May leen ñu oxygène liggéey.
Boobu xam nga lu tax? Xam nga lu tax boobu? Xam nga lu tax? Amoon na yaakaar ne
danañ soppeeku avant mu
mbir mi day soppeeku, waaw.
Merci beaucoup, maman.
Mu teg ñu ci code.
Yow élève bu baax, yaa ngi suivre.
Mu teg ñu ci code ñun ñëpp.
Ñëpp la teg ci
may leen ñu oxygène ñu liggéey.
Mais
Ba pare xoolal, ba pare xoolal, gis nga jamono boobu.
Foofu balaa ngaa dem.
Bismillah.
Patriotes yi, lecture bi ñu am, xam nga nañ naan terrain am na koo xam ne am na athlète dañoo am lecture de jeu, mais patriotes yi, masse critique bi Ousmane Sonko bëggoon, mais instant boobu noonu xoolal booy. Gars yi
Loolu la dama ne la, Yàlla dafa dem jël jinne yi ci biir réew mi, dénk ko jinne yi. Waxal mu leer.
Fatoumata ziar nañ la baax. Et moom moo borom daaru tey suba maa ngi ko doon wax Pam Ndongo, moo borom daaru, démb la woon anniversaire am, ñu ngi lay souhaiter happy birthday di wax ne lu
Borom baax la, dundal te wér, yàlla na Yàlla defal la jàmm. Soo amagul soxna, yàlla na la Yàlla may ci uurul ay ñu baax.
Allahumma Incha Allah.
Waaw, voilà, léegi.
Waaw.
Dafa génn mu ne ñu may leen ñu oxygène, ñu toog di ko déglu, ñun ñi ñëpp ñu def ci live ne eh, kilifa gi wax na, dal leen.
Dañ leen tànn.
Am na yaakaar ne mbir yi dina changé.
Aha, Mamadou Ba, ziar nañ la.
Affaire yi di dem, mu génnaat. Mamadou Ba, ñu ngi lay ziar. Saalum, ay manifestation di am, ngay dégg rek ñu koy saaga ndey. Ngay gis ku ñu convoqué tey tey tey, say mbokk génn dem cybercriminalité, Ousmane Sonko, Ousmane Sonko lii, Ousmane Sonko lee. Boobu ndekete ñoom ñoo ngi defar coalition bi ndànk par ndànk.
Avant boobu nag booy lettre bi lañ ko dëxëñoon teg.
Ah, eggaguñ ci lettre bi, bul dem foofu.
Non. Non, May oxygène dafa am lu jiitu woon, dañoo dëxëñ lettre bi teg ko nele.
Yaa ngi sori. Samba Ndiaye bokk na ci problème yi, Samba Ndiaye.
Yéen a jubadi. Yéen a jubadi dëgg dëgg, yéen a dëgg.
Samba Ndiaye, Saalum, Saalum, problème mu Samba Ndiaye, xam nga fu mu ñu fekk.
Gars yi tapoté wuñ de, tapoté wuñ de, affaire bi bougé wul centimètre. Yéen ñi fi nekk
Bu ngeen yóbbuwul live bi tey ci 400K wala 500, bàyyi lu ma leen ko àq. Yéen rek ko fa mën a yóbbu.
Yóbbu leen ma tey un million laa bëgg a dem tey, damaa bëgg tey 1 million parce que facilement fay live bi. Après bu ñu paree décortiquage bi, ne leen yéeg, ku ci nekk am fa 3 minutes pour wax li nga bëgg a wax. Mais nañ leen ko tapoté ndoo, affaire bi yéeg, ñu sécuriser compte bi, s'il vous plaît. Affaire bi mi ngi commencé ñëwaat ndànk-ndànk, dimbale ma ci loolu.
Saalum, foofu ngay xamee ne nag waa ji gor pire la, wallahi du ay caaxaan. Gor kenn gisuma ko ko gën a gore ci àddina. Saalum, gis nga problème mu Samba Ndiaye bi mu ñëwee, sa waay dafa génn bind ne lépp toog leen ngeen déglu ma, waaye nañu préparé campagne yi. Boobu ci élection yi mujj yi lañ jëmoon Saalum. Ma def vidéo, nga def vidéo, ñu ne hee, ñu alerté de, ñu ne patriote yi, ah, dañoo am kilifa nag, kilifa gi nee na ñu dem ñu dem aussi outil majorité Assemblée nationale, loolu mooy farata bi. Problème mu Samba Ndiaye nag.
Dañ ko teg mu négee ni ñu xaar.
Ci la def live, ci la def live ci veille yi muy waaj a commencé campagne bi, avant campagne bi. Ci laa la waxee ne la maa ngi ci biir live pro, mais patriote yi ñëw foo fa lañ doon nekk naan ko papa baal ñu.
Ñu ngi jéggalu.
Dañoo juum.
Ñoo juum, yaa nekk si dëgg, ñoo nekk si.
Yaa nekk ci dëgg, ñoo nekk ci caaxaan. Ñun ñi kay ñoo baaxul, waaye yow kenn gënu la. Saalum, gis nga problème bii, pro xam na ci lu bari ba ci biir campagne bi biñ koy attaqué, moo ngi alerté di wax ne waxoon naa, mais kenn waxul. Dégg fi may waxee problème mu Ndar ba. Léegi nag après ci la ñuy ñëw di ñëw di ñëw ba muy woo naan man wax naa Alaaji Malick Ndiaye ne ko o jàpp ci, jàppul dugg foofu, jàpp ci rek. Yaa ngi wax lu am solo, bul def noonu, bu jàpp ci rek.
Saloum, bàyyi sa yooyu, bàyyi, bul déconné, jàpp ci rek ah. Mais sa waay Non, jàpp ci rek, affaire la.
Yàlla def ne. Yàlla def ne.
Bul dem, bul dem, jàpp ci rek.
Man Non, ni ngay waxee tur bi, man moom may teree.
Waaw, mais moom noonu la tudd, noonu la tudd. Jàpp ci rek, ñëwal rek ñu waxtaan.
Ma ñuq dee ko tuddee ma ñuq kooku moom jarul sax tudd. Yàlla ma Yàlla musal ci moom.
Defal ndànk.
Moom nag ku sell Tooñ de, ku sell kee di tooñ ba ngay wut seede, waroon ngaa woo kii ni ko sax Waly Diouf Bodiang mu ñëw toog, mais ki ngay wut soon seede moom motul seede wu dara.
Saloum.
Barke Alxuraan, waroon ngaa indi Waly Diouf Bodiang wala Abass Fall mu ñëw toog, wala Déthié Fall sax mu ñëw toog, mais kooku moom waroo ko woon a indi sax naan ko yow cem.
Waaw, xaaral léegi.
Waaw, waxal lu neex, xaw ma tourné waat garaaw.
Tourné ñu de ñu, parce que lii dafa war a leer. Gis nga, problème yii yàgg na am, mais pro da doon jéem a rafetal, di jéem a lijjanti. Yaakaaroon na ne problème politique la rek, mais lii après dafay jeex. Mais Saloum, loolu mooy, xam nga, lii mooy lii ma lay wax ni mooy lan? Mooy cere ji nga xam ne dañ koo ji, góob ko, togg, def lépp. Fan lay këppee ji? Fan la ciy këppee suuf nag?
Législative.
Problème mu Hawa Bokar li bi mu amee ci la bokk. Xam nga Samba Ndiaye, li ko gën a métti ci àddunaam ba léegi jëlagul fonction, parce que dafa am ku war a contresigner.
Waaw, defal naa, xaar, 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 xaar. Xam nga fi leen indi le problème mooy signé ak contre signé. Déglu rek, Pape Ndongo, coow li li ko indi lépp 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 lenn kese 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 la. Pape Ndongo, demeewu ma ak benn bannière bu dul Pastef lay demee ci législative yi. Moo indi coow yi yëpp yëpp.
Yow da ngaa yaakaar waa ji dafay gens. Yow Saloum, dafa nelawee noonu yow.
Sama moso dafa nite.
Xam nga lu tax? Xam na ne gis na li muy liy dox nii arrangé wu ko. Boo yoree benn pouvoir, mu yor beneen bi ci côté bi.
Ah, léegi nag moo tax ma ne la maire yow, maire yow, yow maire, yow maire.
Maire xamul, maire sibul, maire bi sibul Saloum, maire bi weccet bee koy wax loo.
Maire bi dañ koo yónni. Maire bi dofut jën ak ngelajuwu ko, dañ koo yónni.
Yàlla xam na ne xamul li xew, Saloum.
Yow nag maire yow, yow maire yow, dama ne woon du ma la tontu sax, mais fii nii Pape Ndongo daf ma laa indi laat pour ma ñëwaat ma mosal la tuuti. Yow maire yow, tu n'as rien compris yow.
Xamul li xew.
Comprendre bi nga war a comprendre moom nga deful. Yow da ngaa Tey naka naan siwul parce que li gën a mooy
Xamul li xew. Li mu wax fi mu toll nii, mu yaakaar dafay defaral waaj, daf koy yàqal, xamul li xew.
Billahi doo tudd Ousmane naan ko waaw waaw, yow mi nga xam ne nee na yee da ngeen a bëgg gouvernement parlementaire, dàq leen ko.
Non, bu dugg foofu.
Waaw, génn naa.
Bu dem foofu waay booy. Ah.
Dugguma fa, bàyyi naa ko.
Bu dem foofu. Gis nga waaj bi mu xamee ne am na yii nekk ci suuf te arrangé wu ma, dafa jëliwaat 2022 ba Saloum.
Waa ji di layam layam ci discours bi naan waaw, danañ am ay réforme yi def jox ko Assemblée nationale. Ñoom Assemblée nationale doo fa am dara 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 dara, tous doo fa am.
Tax ñu ne la su Ousmane Sonko waxee ne kenn mënatuma tere bokk élection fii ci réew mi. Ngeen nekk ay nit, Assemblée nationale bi moo ko téye. Su ko neexee suba suba ñu dugal fa ay loi yoo xam ne ku su ne woon Saalum, turu Saalum, Saalum ku bind, ah, dama tudd sa tur sax, ku tudd Saalum dootul bokkati ci élection. Dañ koy day jàll.
Moom bu dee bokk, moom bu tànk mi ngi bokk rek man garaawul, moom tànk mi ngi bokk.
Non.
Man
Non, waxin la pour ñu am dégg ñoom. Gis nga Saalum, waa ji dem xool xam ne man mii su ma taxawul dëgg dëgg dëgg, lii waa ji lii muy xeeñ nii.
Dañ koy rendi ba mu dee wet ñu sànni fa.
Aha, dañuy bindaat histoire bi.
Ba pare na.
Tayle ma.
Dëxëñ histoire bi moom ñu tay la ko mu dem fële, dem si kër góor gi toog nekk ci cabinet.
Gis nga Comme grave.
Xoolal, Sénégal dootu fi doonati dara. Système bi récupéré waat li muy récupéré waat. Moom assemblée nationale moom exécutif bi ñu def fi mandat yu leen neex.
Kuy politique ci biir réew mi, Saloum. 60 ba léegi, képp kuy politique ci biir réew mi, Ousmane Sonko mooy sa baay.
Barke Alxuraan.
Naa di ngeen ko enregistré.
Boo ko bañee nag, boo ko bañee, Boo ko bañee, boo ko bañee, boo ko bañee, dafa am lu ñu koy waxee rek.
Bokkul ak ñoom.
Ku nekk xam ku mën sa baay, da nga ko doon nangu rek. Yàlla baax na.
Suukar suukar la, ku ko bañ doon ndékki.
Xooyal tuura xooyal naan.
Kuy politique ci biir réew mi mooy sa baay. Saloum, xoolal, xoolal, xoolal nit nan la xalaatee lu ñëwagul, Saloum. Lii di ñëw nii lii préparé ko depuis démb.
Waaw, may ma foofu, may ma foofu, may ma May ma foofu. Ousmane Sonko bi coow li amee ba tey, ñaata yoon la génne wu? Ñaata discours la fi defagum? Kontel.
Bi coow li amee avant le 8 bii wala après
avant le 8, le 7.
Xam nga yaa ngi egsi, xam nga yaa ngi egsi, yaa ngi commencé di pousse affaire yi. Ñun ñoo woon ci ginnaaw.
Xaaral rek, xaaral, dafa am, da ngay dellusiwaat. Dama lay wax ne la carrément coow li, ñoom li ñuy xataraayu nii ñëpp di përti përti yëpp, Ousmane Sonko mu ngi ne tekk fi mu toog, ne tekk.
La ilaha illallah.
Bàyyi leen ngeen di yuuxoo ko xëfër xëfër yi. Mu ne leen à l'Assemblée nationale, ci hémicycle ba, ñëpp taxaw, Sénégal yëpp ubbi seen bët yi di xool, mooy leen seen après le 8, c'est le jëfur national.
Xam nga Saloum, imaginel tey fii may wax ak yow.
Kan discours la fi defagum te bu ci génn rek da ngeen di cuq rek ba leen.
Dama ne Ousmane Sonko su téye wutoon Assemblée nationale, ñu ne Assemblée nationale bi, déglu rek ma wax la, déglu li ma lay wax te mu leer, ma faram fàccee la ko. Saloum, su téye wutoon Assemblée nationale, am fa 130 députés.
Merci Idi.
Wala Pastef amoon fa 40 députés wala 30 députés, musiba wu rëy moo ñuy dal. Saloum, allié yi, Abdourahmane am fa 20, Mimi Touré am fa 10, keneen ak keneen, Cheikh Omar Diagne am fa. Ñooñu ñëpp dañuy booloo tey taxaw ci ginnaaw Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ne ko dàqal Ousmane Sonko, ñun ñu ànd ak yow gouverner. Te noonu lay demee. Mais lenn moo leen yéem, moo leen jommal fi ñu toll nii, mooy waa ji boo koy génne palais mu dem assemblée.
Booy, moytul ma, moytul ma waaju mën saay-saay bari xam-xam, moytul ma kooku. Ba pare jàng stratégie noonu fu muy jógee, fu muy jaar.
dañuy wax ne Caay-caay baaxul, mais caay-caay dafa baax ci yenn point yi. Caay-caay
daf ci de boo bëggee dégg dëgg, barke Rasulaay, politiciens yi dee yëpp politiquement, déglu ma bu baax li ma lay wax. Ñi dee, ñi nga xam ne ñoom ñoo yoroon politique Sénégal pour defar ko, li tax ñu dee politiquement, xam nga la bam na ko ñàkk caay-caay. Ñàkk caay-caay moo tax ñu dee politiquement. Mais Ousmane Sonko, xam nga deewul politiquement ba tey, da leen a ëpp xel, gën leen a saay-saay ci politique, gën leen a xam li muy def, fi muy dóoree, fi muy xaaree.
Ba tey jii nii Ba tey jii ki ko remplacé Assemblée nationale, su ko Ousmane Sonko neexee tey mu dellu Assemblée nationale.
ñoom ngeen yuuxoon ba ma tiis. Ma ne fa lay demaat pare.
Léegi nag ñaari pouvoir moo fi am. Ba ca palais ba.
Parlementaire ak parlementaire.
Ak bi ci assemblée bi. Su ko neexee doo ko, su ko neexee doo, non, bu nañ naa def ci code.
Bàyyi mu sedd.
Waaw, foofu bu ci yàgg. Léegi Saloum, moo wax fan la xëppee cere ji nag suuf, ba mu toogee ba xool ba xool ba xam ne nag, ah, jóg jot na fii nag, war naa wax ak, parce que boobu gis na li ci suuf. Saloum, gaa yi ngi doon dox di waxtaan ci suuf de. Saloum, gaa yi ndekete élection yi ñu jëm nii pare, ñoo ngi ko doon préparé depuis daaw.
Waaye léegi Pape Ndongo, booy préparé, da ngay préparé ak ñoo xam ne yow nit ñi ànd nañu ak yow. Gis nga majorité nga, Pape Ndongo, gis nga lii di volonté populaire dafa am solo, te ñun suñu politiciens yi loolu la ñu xamul ba tey. Te Ousmane Sonko dafa xam ne, gis nga, population bu ànd ak nit, kenn mënu ko daaneel. Ousmane Sonko lu tax gars yi mënuñu ko taxañ taxañee ba tey?
Mais nag amoon nañ, commencé woon nañu am atu.
Waaw.
Waaw.
Parce que moom moo
ba ci suñu biir ñun. Ba ci suñu biir.
Déglul.
Da waaw, merci. Parce que xam nga lu tax? Xam nga lu tax? Saloum day saaga léegi. Déedéet, Saloum du saaga, dañuy saaga Ousmane Sonko. Saloum Faye ñu jàpp Saloum, déedéet. Ibra Ndiaye.
Ñu ne Ousmane Sonko day seetaan, moo ko tey.
Ñu ne Ousmane day seetaan, fekk ndekete yoon liñ ci bëgg mooy ñun ñi ànd ak moom ñu décourager loolu ba ñu arrière bàyyi ko. Léegi balaa ngay jox wax dëgg, ma daanee la li taxoon boj fi muy xëppee suuf si mooy bi mu toogee toog xam ne fii li fi jëm baaxul, damay dóor ci taabal ne préparé leen woo oo naa leen le 8.
Yoo xam nga ma naqari ci yow, xam nga la ma naqari ci yow, ma naqari ma ci yow mooy gis nga fu may bëgg a dugalee rek nga ne ma noonu doo ko fi waxee ba pare wëlbatiku di ko fa terminer, bëgguma loolu, mënu ko
Non, parce que procédure bi ñu nekkoon la, doom yaay.
Dama ne Ousmane nandite gi mu doon noonu ak caay-caayu politique bi mu am, mu xam ne est sama njaboot gi ñu ngi commencé diviser wu deux, mu ne kat xaaral ma ñëw dugal coup pax yëfu Anthony Joshua la def.
Saloum.
Dafa bàyyi sa waay, tànk yi mënatul, mu dóor ko benn coup tel, sa waay xoolal commencé di xataraay, tànk yi commencé damm, mu demaat toogaat, bàyyi sa waay jëlaat souffle, na ko kaayaatal na ma lay bàyyi nga jëlaat souffle.
Retournement li gars yi wax, retournement de situation. Bu doy waar moo am ci
situation la leen sa waay di def chaque instant nag. Xam nga bi Abdou génne, Abdou as bi as génne, lan la ko dugal?
Vrai diva barki Seydina Muhammad, vrai diva.
As naroon na am doole joo xam ne ba As waxee wax jooju noonu, As naroon na am doole joo xam ne Ousmane da ko teel a freiné ci benn discours boo xam tudd ko. As delluwaat ci kafam ne mukk toog waxatul.
Xam nga Saalum.
Nekkatu As.
Saalum, xam nga bandi kenn du ko sàcc.
Non, yow boo ko sàccee.
Xam nga loolu. Non, boo ko sàccee, xoolal, day taw mu yàgg rek ne oh, lu ko métti lay doon. Non, nelaw naa. Am nga bas daf ñoo linja tiif taf taf. Ñu toog mu yàgg rek kenn xamul foo nekk.
Linjaa linjaa, wuy ma sa waay, lu mu linjaa linjaa linjaa, ah sa waay bi waa ji comprendre na. Xam nga waa ji comprendre da ko linjaa ba pare, waa ji xam ne linjaa na ko de, mu ne xoolal fii linjaa nga ma de, mais xoolal.
Mu ne ko ne xoolal.
Bàyyi la Sénégalais ñoom ñu jugé.
Ay vrai saay saay la patriote, maa ngi jégalu ci kàddu yi de. Xoolal, dama dem taxaw ci digg tribune bi, xool mbooloo mi, xool xam ne fii 300 000 personnes ñoo ngi fi, 300 personnes ñoo ngi, 300 000 personnes ñoo ngi fi taxaw.
300 000
Xoolal, waaw, xoolal mu siiñ yëngal bopp bi ba mu yàgg rek foofu bopp bi nga mu jëlee micro bi, lan la ko wax? Taalibe dongo buy topp sëriñam, dongo buy topp
Taalibe buy topp sëriñam chaque jour rek sëriñ
boobu coow li jeex na.
Maa ko doon jiite la.
Billaahi, boobu coow li jeex na.
Ba pare xoolal, xaaral, dafa naan cooli jeexagul de. Xam nga fu cooli jeexee? Xam nga fan la cooli jeexee?
Non, Saalum.
May ma, xam nga fan la cooli jeexee? Xam nga fan la cooli jeexee? Pape Ndongo, président dellu si. Gars yi ne ah.
Ba pare ne ko nag Xoolal, tekkil ko ne ko dongo buy topp sëriñam war naa def ndànk bu baax, ndax sëriñ bi lum la mën a jox jox jox, denc na benn xadis bu mën a tukkal jamono te téye na ko.
dem na. Am na sëriñ bu dëgër boo xam ne tey na ko ñàkk ne dina bàyyi dina seetaan bés boo jubee nag. Doon taalibe mu Jox la ko addiyee ba dem ba.
Loolu lan lay indiwaat? Lan lay indiwaat ci suñu waxtaan bi léegi? Kilifa gi ba ka ndaw si ne man la nopp, mu ne ko nobu la, man la nopp. Li ma def ci yow.
Parce que bi nga am tey ba nit ki di la topp ci man la jógee. Golo sax boo ko fa tegee sam ñu ànd ak moom dañ koy bëgg. Waa dëgg, bisimilah, ñëwal gaaw ba pare après.
Bàyyi ma sama micro bi.
Ay nit dof dof lu rek.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Info, nuyu naa la Pape Ndongo, nuyu naa
Yàlla naa la ziar bu baax.
Di ziar ñi ci suuf ñi nekk woon tey ci suba ci live bi, di leen wax bonne heureuse année. Yàlla nañ 2026 nekk at bu neex, at bu na am naataange, at bu xéwale ci kàttanu suñu borom. Di wax nag, ah, dina nekk at bu xaw a mouvementé nag, beboo ngeen préparé ko ndax xew-xew yi dina bëri te déjà couleur yi commencé na annoncé wu. Di jublu rek ci incha Allah mois de janvier bi, comme dañu war a commencé jaay carte yi, kon bu ci kenn wuute. Waaye ni mu débuté nii moom vraiment neex na. Waaw, bu leen dara bett daal, bu leen dara bett, muy lu neex muy lu naqare, bu leen dara bett. Bëgguñu fi kuy yëg di jooy wala kuy yëg di kaas dinaan xamuñu ko woon. Bu leen dara bett. Waaw kay, pour muy clair, ñun dañoo pare. Man nag damaa bëgg a ñëw ci maire bi. Yow sànq maire bi dalaa xaw a laal ba ngay fàtte jour bu Sénégal di jouer. Maire Matate, maire Matate moomu di wax, man maire Matate laa koy woowee.
Loolu tey suba la, loolu tey suba la. Dama ko fàtte woon carrément.
Waaw, maire Matate la tudd. Maire Matate, dama lay delloowaat ci Jomaay ba muy to ca Kër Massar, ba mu taxawee di naan Ousmane Sonko yaay nekk suñu candidat, yow la ñu wóolu, yow la ñu gëm, 2024 yow la ñuy voté, yaay nekk suñu président. Maire, da ngaa fàtte loolu. Maire, ñu ne déetawaay, ñu tëj Jomaay. Ginnaaw Jomaay ak li fi xew lépp, Jomaay fekkewu ci dara. Jomaay ndax mës naa xeex? Ndax Jomaay rek mës nañ koo def dara? Déedéet, moom dañ ko ne coppet rek yóbbu ko. Gis nga moom tëjam nu mu yombee, noonu la falam yombee. Ba xale yi dee, Jomaay fekkewul. Ba ñuy dugal 2000 et quelques patriotes, Jomaay fekkewul. Ba ñuy gaañ xale yi, Jomaay fekkewul. Ma nga woon ci
Waaw, may ma, may ma, may ma, wax dëgg, may ma, may ma, may ma, may ma, may ma rek, s'il te plaît, may ma.
Leen di ziar bu baax a baax. Leen wax ne ñii ñu leen fii seen bakkan pour projet bi 2021 moo am ñu ci gaañu ay jàmbaar, am ñoo xamante ne dañoo am ay gaañu gaañu, ñi ñu dagg seen tànk, ñi ñu dagg seen loxo, ñi perdre seen bët. Bu amee lu mu bëgg day mel ni ñoolu day dee ci saa. Est-ce que di ngeen ko nangu? Est-ce que loolu di ngeen ko nangu? Kii mooy suñu candidat, kii mooy suñu président 2024. Kii la ñu bëgg, kii la ñu fal, kii la ñu yore. Toppul
Merci Saloum, merci beaucoup. Waaw kay maire, Jomaay tontu na la. Maire, ñu jël Jomaay dugal ci biir kaso bi, comme li ma wax, ñu tëj fi ñëpp, rey fi ñëpp, def fi ñëpp, ba élection yi jot, ñu naka la tuddati, ñu éliminer Ousmane Sonko ci seen nafsu bakkan nag. Teguñu ko ci woon de, ci seen nafsu bakkan éliminer ko d'office. Waa maire, da nga wax benn weex bu wax bu am solo, nee nga Ousmane Sonko choisirul woon Jomaay. Dama bëggoon nag vidéo boobu Ousmane Sonko indi woon, mooy bañ ko tëjee woon boobu, il faut ñu indiwaat ko, teg ko ba Ousmane Sonko doon wax Jomaay mooy sama choix boobu. Bëgg naa nga indiwaat ko, naka la tuddati, info, ñu déggaat ko. Maire, ñu jël Jomaay jox ko 111. Xamoo lu tax Ousmane Sonko bàyyi Jomaay mu jël parrainage citoyen yi? Dafa bëggoon ñu xam Jomaay parce que kenn xamul woon Jomaay. Mais nag maire, du ñu jël ay député di ko jox kii, di ko jox Jomaay, kon su boobaa duñ ko xam, te loolu du campagne. Yow maire nag amoo xel de. Maire, yow ndekete yow muusoo, ndekete yow dof pire nga. Loolu luñ ci jublu woon mooy pour ñu xam kan mooy Jomaay. En même temps suñ koy utal parrainage, ñu wane photom, parce que Jomaay kenn xamu ko woon maire, kenn xamu ko woon, kenn xamul woon kan mooy Jomaay. Xamoon nañ daal ñu ñenn ñi xamoon nañu Ndengleer la dëkk, que demoon na def élection maire, ñu gañe ko. Xaw ma Ndengleer, xaw ma kii nan la dëkk ba tuddati sax.
Njaga ñaaw laa gërë yow, dëgg maa la wax dëgg.
Waaw.
Xaaral ma jox Saloum benn vidéo, su la ko tegalee nag ci ngay bàyyi àddina yow.
Waaw, baax na.
Saloum, tegal vidéo bi ma la envoyé.
Mën naa continuer.
Non, ci moog li ngay wax nii ñoo ànd moo tax.
Kon xaaral ma dagg ko foofu.
Na la ko Saloum tegal rek, yow nga continuer, yow ci nga yéemu na.
Yow couleur rek am na mu solo. Ñun ay gone yi waxoon nañ ko lañ ndànk rek, méttiwul, Yàlla doon sutura.
Xam nga ne président Diomaye bi muy nekk élection locale Ndiaganiao, du woon candidat wu papa, son père.
Ah oui.
Non, non, non. Son père avait soutenu la liste du Parti socialiste. Il l'a dit ouvertement et publiquement. Papaam ci boppam.
Votelu ko.
Àndul ak ci liste locale yam nekkoon tête de liste moom Diomaye.
Oui, 2022.
2022. Kon donc s'il arrive à avoir 54% de l'électorat au premier tour, ça veut dire qu'il a la baraka de Ousmane Sonko képp. C'est le
Sa papa wotelu la woon.
seul élément décisif.
Ndeke sa papa wotelu la.
Sama xel ñaaw na, sama xel ñaaw na, eh, sama xel ñaaw na.
Amal foo ci yem nag.
Hey, waa léegi xaar ma eggale. Waaye nag vidéo boobu président Ousmane Sonko ki yoon, bëgg naa wala bilaay bëgg naa ñu indiwaat ko ba Ousmane Sonko di def choix am ci kii. Loolu soo demee jot.
Mooy bi mu solee xataan bi muy wax naan.
Déet, mooy ba ñu tëjee Ousmane Sonko, ñu tegal ñu chaise bi. Mais boobu da ngay dem jot na TV, soo kiiyee foofu peut-être di nga dinañ amaat vidéo yi. Ma affaire bi foog lépp di leer, il faut que ñu leen di fàttali parce que vous êtes amnésique. Maire, ñu jël 111 bi utal Jomaay, naka tudd, parrainage. Benn jour mu am 1 million de parrain, 1 million de parrainage ci benn 24 heures. Waa Touba, dégg nga maam, daanaka ñoom ñoo yóbbu 1 million yi ci benn fan, 24 heures. Ñu jàpp Jomaay, sang ba mu set, ragg ko ba mu set, ah, defar image am, di ko xamal nit ñi, di naan kii mooy Jomaay. Moo taxawoon ne Ousmane Sonko dañ lay fay 2024. Moom moo newoon, naka la tuddati, magistrat yi, moo waxoon magistrat yi, du ma ci jaaraat, ba ñu tëj ko biir kaso. Waa maire, ngene daal Jomaay moo fal boppam bay kaas parrainage yi ñu ko jox. Maire, xanaa xamoo woon su du woon waa diaspora, Jomaay du pa du deuxième tour ba du ci jàll, du ci jàll. Ñun ñii menn sama man sama signature Pape Ndongo ak keneen ak keneen ak keneen ñoo tax Jomaay tey jàll. Ñun ba ñuy cotiser, mais dangaa fekke wala danga cee dugal sa dërëm wala sa ñaar dërëm, sa dërëm dugg ci, sa fokki na baawun dugg ci. Yéen ba ñu tëjee, naka la tuddati, kii Jomaay, yéen taxaw ngeen ne ngeen ni nañ génne Jomaay. Waa ñaga ñaaw, Def nañ benn def sax ñetti nit wala ñeenti nit toog sax ne nañ génne Jomaay. Est-ce que def ngeen ko? Defu leen ko. Ba mu leen laajee élection mairie, da ngeen a lànk, bañ, bañ ba bañ dalli. Ngeen ne doo leen ko jox maire parce que da ngeen ko xeeb. Waa léegi ñun ñu jël suñu 111 ba parrainage am, ba ñu tànn Jomaay bokk ci, moom ak Cheikh Tidiane Dièye ak suñu papa bi dëkk Jolof, damaa fàtte tur bi, ah kii si dégg nga maam, ñu ñooñu wëlbatiku nee na ñoom Jomaay lañu voté, ba Conseil constitutionnel di naan déedéet, ñoom waruñu bàyyi seen loolu, seen candidature, par force dañuy dem élection. Ñu jàpp ci ba naka la tuddati pour ñu xàmmee ko sax. Cheikh Bara ci boppam moo génne moo bi, moo génne phrase bi: Jomaay mooy borom sikkim bi, ndax moom dong amul sikkim, di ko wax maire yi pour ñu xam ko. Ñun ñu dóor, ñu dóor, ñu dóor makadam boobu, dóor bi ñu def bii campagne. Mais maire, ba loolu yëpp jàllee ba Jomaay gañe, mais daaw ci heure bii rek, le 31 décembre, Jomaay ci boppam, yow maire moo la tontu, mu ni la moom 10 ans ngi nii mi ngi fal Ousmane Sonko président, mënul nekk président. Ousmane Sonko fal ko ci 10 jours, 10 jours. Yàlla mën. Maire, dama lay fàttali beneen affaire. Jomaay jour bu muy génn kaso sax xamu woon ne day génn kaso. Ousmane Sonko moo ko ne demal nga watu ji, tey da ngay génn. Xanaa loolu neex na maire? Yow tey rek ngay dégg, tey ngay dégg daal ba loolu yëpp am. Liñ naan nag naar bu ndaw lu mu wax ci suufu xayma da koo dégg. Yéen maire, ba lépp sottee, ba lépp baax, lépp normal, dégg nga maam, Jomaay nag commencé nag, dégg nga maam, am torse bombe, commencé jàpp, commencé li. Mais première faute bu mu njëkk a def mooy jour bu ñu ko Samba Ndiaye moom moo ko indi, mooy bañ nomee Samba Ndiaye, ñun ñu génn di kaas. Jomaay génn ne loolu Sonko mu ne kontaan na ci alerte yeeg yooyu, affaire bi dinañ ko xoolaat. Jomaay li mu njëkk a génn wax, xam nga la la boobu instant boobu nag kii naka la tuddati, air président bi nga koy commencé dugg, kii bi naka la tuddati, le fait que mu nekk président, mu yéeg avion wàcc ak loolu yëpp, dégg nga maam, fu mu réew ñu ne ko Jomaay, Jomaay, dégg nga maam, mu commencé yëg neex-neex bi si la ne Ousmane Sonko loolu moom la concerné. Man jour boobu laa pare ci ay mbiram. Yéen tey ngeen ñëw di naan Jomaay su nekkee président Yàllaa tax ka Jomaay moom moo defar boppam ak du genre moo defar boppam, moo fal boppam. Maire, yaa ñeme Yàlla. Maire, yaa mën a kës bu. Maire, su desoon ca Jomaay kese, ah, ñetti nit duñ ko votel ndax xamuñu ko, à commencer par vous waa Njaga Ñaaw. Déedéet, duma ko baal président, baal ko maire bi, foog ñu jàkkaarloog moom, wax ko kuy wax, wax ko dëgg. Moo lay wan ni yéen tey li leen gën a metti ci àddina, teraanga bi defal Ousmane Sonko, teraanga bi nga xamante ne tey lu tax tey mu nekk président, du papay Jomaay, du yaayu Jomaay, du nijaay Jomaay, du kenn ci yéen tey moo ko def tey li mu nekk, ku dul président Ousmane Sonko. Ngeen war a wax jërëjëf. Sànq nag yaa ngi ñuy traité de xar. Damay laajte ndax Jomaay génn na ci Pastef waa wala déet. Bu fekk ne génnu ci de, kon boole nga xar yi Jomaay ci xar yi, ndax dinañ wax na nee nañ waxkat dina wax ba làmb taatam ne bii du sama bos. Bu fekkee ne Jomaay génnagul Pastef, yow traité nga Jomaay ci comme xar. Da ngeen di wax te xamu leen sax li ngeen di wax. Ñun suñ dee xar xaj xar, yow ngay xaj di kuti mbaw mbaw, ndax xar yi sax la tane, xar yi sax la tane. Ñun duñu ay workat, ñun xamuñu wor, ñun xamuñu wor. Papay Jomaay ak ay nijaayam fii lañ toog ne su desee ci Jomaay rek, incha Allah war de rabbi dina liggéey, nit ku jub la te du mës a war. Maire, tànk yi ngeen jógtee de tànk war la, te dëggal nga ko, te dëggal nga ko. Léegi nag comme yéen nii ngeen gisee seen àddina ak na ko Ivoirien di waxee, Dieu voit tout. Ah, dam leen ci te na neex nag, na neex. Kooku di naan Ousmane Sonko di ko gaaral, di naan ko jeeg bu ñu fase. Barki alxuraanu karim, jeeg bii de bés su demee, wërsëg baag, xéewal gaag, lu baax lépp lay yóbbaale. Su boobaa billaahi Jomaay dina jommi te dina xam ne pom du new, dina xam ne pom du new. Te nag di leen xamal, Jomaay yorul Mandat boppam, suñu mandat ñun patriotes yi la yore. Ni ngeen fexe ba am fulla ak fayda dinaa Jomaay ñun faluñu ko. Na ngeen fexe ba delloo ñu suñu mandat. Su boobaa nag ngeen di soog a mën a wax li ngeen di wax ba pare, ngeen ñëw nag sëgg bëre ndax ngeen mën a gañ.
May ma, may ma, may ma.
Gis nga ko.
May ma.
Ci élection locale.
May ma.
Ànd ci élection législative, parce que élection yi élection raw gàddu la, da ngeen di boole dajale. Waaye bu ñu eggee élection présidentielle, Ñu fi nekk ñëpp ay leader lañ.
Ñu toppate gars yi, déglu leen.
Ko ci xool boppam ba yaakaar ni bëgg nga ko te mën nga ko, am nga sañ-sañu dem wut sa candidature. Teewul nag dañuy bàyyi Yewwi Askan Wi mu nekk cadre boo xam ne peut-être bu ñu mutualiser, dajale suñuy doole, dina gën a yombal supervision élection yi. Mu am ñoo xam ne ba léegi it décidé wu ñu nekk candidat yi, ñu décidé ànd ak ñun, ànd ak man en tant que candidat, fas yéene sax taxawal coalition boo xam ne day doon coalition wu Sonko président. Ma ne ci ñooñu, ci biir ñooñu, buñ ci tollee gannaaw ñu ñi nga xam ne ci parti bi la ñuy bokk, moo xam ñett la ñuy doon wala juróom wala 10, nga xam dañ leen naan dem leen uti fiche.
Déglu leen.
Dañu seet tam ci suñuy alliés ñi ñu ànd ak boobu ba léegi, ñoo xam ne dañ leen naan yéen it dem leen ngeen jël fiche parrainage.
Léegi déglu leen fii rek ci fiche parrainage bi ñu waree dem présidentielle. Ousmane Sonko li mu toog waxtaan ko ak ñëpp pour ñiy wax naan Bassirou Diomaye du Ousmane Sonko ko tànn, stratégie bi du Ousmane Sonko ko teg. Dégg leen fii bu baax a baax vidéo boobu noonu la depuis moom laa wër nii ba gis ko nii, mi ngi nii. Ngeen déglu bu baax a baax li Ousmane Sonko di wax, parce que dafa naqari, dafa neexul ay mag ak ay paa génn di bëgg a dugal ci bopp nit ñi loo xam ne ñoo leen ko njëkk a xam, te vidéo yi mi ngi fi du fenn. Déglu leen bu baax a baax Ousmane Sonko ni mu tegee stratégie pour ne alliés yi nañu wuti parrainage ci maire bi. Li mu wax naan ay non dafa joxoon parrainage ñii ay nag, c'est ça qui montre que maire bi yëgul tinul, mais moom mi ngi koy waxal waroon na génn démentir leen. Nañ dem.
Muy suñu allié ñu gën a jege, ñoo xam ne tey ñu ngi ci benn cadre di jëflante di liggéey. Ñooñ dañ leen wax ñoom it ñu dem wuti seeni fiche de parrainage, ñu téye ko ba nga xam ne dinañu am option yu bëri, parce que dañuy wax ne jinax boo bëggee mucc, jinax bu bëggee mucc day bëri pax. Tubaab ne on ne met pas tous ses œufs dans le même panier.
Ñu toppatoo.
Doo jël, soo amee ay nen, doo boole nen yëpp ci benn panier, ndax bu panier ba daanoo rek dootoo dese nen. Yii da nga leen di dugal ci mbuus mi, yi nga dugal leen ci panier bi, yi nga dugal leen ci bool bi. Loolu stratégie boobu lañu bëgg a reproduire, mooy nañu fexe ba ñuy jël fiche bëri, ñu fexe ba ci ñooñu jël fiche mu am ci ñenn ñu am parrainage bu mat bu mucc ayib. Loolu mooy suñu stratégie. Buñ leen ko waxee nag, bu ñu dem ut ko, bu boobaa bu dee man bàyyi nañ ma ma dem ut sama fiche sama parrainage déposé, ñoom it dañuy déposé, ñi am ci ñoom, ñi jot a am ci parrainage ci ñoom. Bu dee tere nañ ma man, bu dee tere nañ ma, du tee dinañu am nu mu tuuti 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 ñaar wala ñett wala ñeent wala juróom ci ñooñu ñuy jàll. Te loolu bokkul ak ñi nga xam ne suñuy allié lañu. Suñuy allié lañu, peut-être ñoom teel nañu décret nañuy nekk candidat, waaye suñuy allié lañu.
Cheikh Tidiane Dièye ci allié yooyu la bokk. Dafa amoon fii de parrainage mu doon uti moom tamit. Habib Sy ci la bokkoon. Kon nañ continuer, parce que allié dañoo ut yóbbu seen fiche de parrainage, Pastef tamit am seen quelques personnes ñuy dem. Déglu leen bu baax.
Lu mel ni soxna Aïda Mbodj ak ñeneen ak ñeneen, su may lim dinaa juum, nga xam ne suñuy allié lañ te ñëpp xam ko, ñu bokk ci Yewwi Askan Wi. Bu ko defee, bu ñu génnee ci mbir mi ba dem Conseil constitutionnel, ba Conseil constitutionnel pare li muy def ci parrainage, ci contrôle juridique des dossiers, bu ñu génnee ci loolu ba ñu ne ñu am nañu ay candidat, ñu seet ndax kenn moo jàll ci ñun wala ñaar wala ñett wala ñeent ba juróom, waaye l'essentiel na ñu am ay candidat. Bugguma sax ñu am benn candidat, am bëggu ñu am ay candidat. Bu ñu Yàlla may loolu nag, ngeen xam ni ñoom seen pexe na sax na. Bu ma yemoon rek ci man ne man rek may nekk candidat, ndax daloon na ñenn ñi 2019. Bu ma Yemoon ci ne man rek kay nekk candidat, bés buñ ma jekkoo rek, projet bi yëpp ñàkk candidat. Boobaa dañuy obligé génn ci projet bi, dem seeti feneen fu ñuy jàppale ji. Waaye bu ñu fexee ba jàllale ay candidature, donte jàpp nañu candidature Ousmane Sonko, Projet bi mucc na ci wàllu candidature, te bu muccee ci wàllu candidature, mucc ci boppam, ndax bu soobee Yàlla, bu ñu amee candidat dem élection, gagné au premier tour, muy Ousmane Sonko, muy beneen candidat, buñ ko amee, incha Allah bi gagné au premier tour.
Ñu tapote gaay.
Kon lii mooy.
Bu ñu amee Ousmane Sonko wala ñu am beneen candidat boo xam day jógee ci ñun, dañuy gagné élection premier tour. Lii nii moo nekkoon vidéo ba ñu tegoon ne Ousmane Sonko tey daa war a wax, nit ñëpp naan waaw, day prison, naka la fa mën a nekkee di wax nangam sangam. Ñu génne ñu vidéo bi nga xam ne moom la defoon avant muy dugg ci kaso. Na ngeen continuer pour yéen Diomaye président, yéen a tax ma yéen laay tegal lii, comme que da ngeen di jaay yëfu naa fekk rek di ngeen dégg.
Stratégie bi mu des nag, bu ñu demee ba jàll, ñu ne ah, Yàlla may nañ ñu am ñaari candidat, Yàlla may nañ ñu am ñetti candidat, Yàlla may nañ ñu am ñeenti candidat.
Ñu tapote.
Di nga ma ne naka laay doxalee mbir mi. Dama waxtaan ak ñi ñu ko seqal ñëpp, ñenn ñi waxtaan ak ñoom waxtaan yu xóot, ñu ne ma ñun ñëpp doyloo nañ la yow.
Waaw kay nag, léegi benn ngi noonu dane damaa waxtaan ak ñi ma war a waxtaanal, ñoom ñëpp ñu jox ko confiance ne ko yow doy nga ñu. Kon waa Diomaye président, ba tey yéen laay tegal vidéo bi, déglu leen bu baax a baax, ngeen di mën a kàcc yëpp.
Rek teg nañ ko sa loxo, buñ ci tollee foo joxoñ foofu la, loo décidé noonu la. Bu dee sa candidature jàll na, wax ji jeex na, ñun ñëpp dañuy désister, ñëw taxaw sa gannaaw, ñu dem defi campagne gagné.
Kon ku tànn Diomaye moom de, Cheikh Tidiane Dièye moom amoon na parrainage de, keneen ak keneen amoon na de. Xam moo tànn Diomaye, yéen a tànn Diomaye ba tey. Nañ continuer waaye tapote leen.
Bu dee nag sa candidature jàllul, bàyyi nañ la yow nga xool, nga seet nooy tànnee ki nga tànn rek, ñu xam ni kooku la. Ma leen ci gërëm, leen sant ñoom ñëpp, ndax loolu confiance la.
Confiance la.
Estime la. Te du lu tuuti ci man.
Wallahi.
Ma ne donc bu ñu Yàlla may ba ñu jàll ba am ay candidat yu jàll, ñaari schéma moo mun a am, te dinaa jël décision diggante ñaari schéma yooyu.
Déglu leen.
Te bu ci nekk dinaa def ay vidéo teg ba nga xam ne buñ ci tollee, su ma leen nee lii mooy choix bi rek, yéen samay mbokk sénégalais dinañ leen tegal vidéo bi mu méngóol ba yéen ñëpp ngeen xam lan mooy décision bi. Kon ñaari possibilité moo am. Bi njëkk bi mooy ma tànn benn candidat, yeneen candidat yépp désisté, ñëw ne kooku mooy suñu candidat, ñu jàppale ko, ñëpp taxaw ci gannaawam, ñu dem defi campagne. Campagne bi nag ñu teg ko ci programme bi nga xam ne mooy sama programme bi ma liggéey man ak cadre parti bi, ñu ne fii, ñu ne bitim réew, ñu liggéey ko, muy programme Sonko 2024, Sonko président 2024, di programme boo xam ne du lu bees, ndax mooyoon programme bu 2019 bi, dañ ko toggaat rek, defaraat ko, actualiser ko, dugal ci loo xam ne lu koy gën a jëmmal la, lu koy gën a taaral ak lu koy gën a matale. Loolu mooy doon programme bi, quel que soit le candidat. Ñu ànd ñëpp, bu dee dama ne kii mooy candidat bi, ñeneen ñëpp ma ne leen léegi da ngeen di teggi seen loxo, daal di ñëw jàpp ci gannaaw candidat bi, ñu ànd liggéey. Ñaareelu possibilité bi mooy ma bàyyi ñu am candidat yu bari, waaye ci biir candidat yooyu dinaa def sama déclaration wax ci Sénégal yëpp ni kii mooy candidat bi, kii lañu war a woteel, kii mooy candidat bi, mooy candidat projet bi, moom la ñu war a woteel. Ñeneen ñëpp nag candidat projet bi lañu, waaye dañuy ñëw jàpp dooleel candidat bi sans pour autant ñu bàyyi seen candidature. Dig ma ne ah, loolu est-ce que du andi confusion? Est-ce que loolu du tax ñëw ñàkk ay voix? Lu mën a nekk la, waaye def.
Nañ ci combinaison yu gën a compliqué yooyu, ndax bi ñuy def intercoalition Wàllu Yewwi, ñëpp jàppoon na ni du jàll parce que day nit ñi duñu retrouvé wu. Liste département sangam, Yewwi koy jiite.
Yaa taxoon
ñu dugal ay député Wàllu. Liste département sangam, Wàllu moo koy jiite, ñu dugal ay député Yewwi. Ñu ne dina tax ba nit ñi duñu comprendre, ndax suñ ñëwee fekk bulletin Yewwi ak bulletin Wàllu te war a voté Wàllu foofu et non pas Yewwi, dina am ñuy jum toujours dem jëli bulletin Yewwi dugal, te loolu day def ñuy ñàkk loo ay voix. Muy dëggit, waaye gis nañ Yàlla defal ñu sutura ba mu dox. Kon mun na am ay inconvénients wala ay lu ci nit di ragal, waaye mun na am tam avantage. Avantage bi mooy lan? Mooy bu ñu amee ñaari candidat wala ñetti candidat wala ñeent, Sénégal yëpp xam ni kii mooy candidat principal bi, ñeneen ñi nangu ko ñoom it, day tax ñu mën a démultiplier suñu campagne. Fu ñu doon am benn temps d'antenne, dinañ fa am ñaari temps d'antenne wala ñett wala ñeent. Bu boobaa kenn ku ne dina mën a jukki lenn ci programme bi, te ñeenti candidat yëpp bokk benn programme commun, muy programme bi nga xam ni mooy ma leen wax sax. Kon fu ñu doon am benn temps d'antenne, dinañ fa am ñetti temps d'antenne wala ñeenti temps d'antenne wala juróomi temps d'antenne, gën a mën a waxtaan ak Sénégalais yi ci li nga xam ne mooy suñu programme, te Sénégalais yëpp xam ni programme boobu mooy programme Sonko 2024, donte tere nañ ko mu nekk candidat. Ku déglu programme boobu, déglu nga Ousmane Sonko, quel que soit candidat boo jukki wax leen. Kon loolu dafa am solo. Ñaari option yi moo ci am, te bu soobee Yàlla buñ ci tollee dinañ leen wax ban mooy suñu décision ci ñaar yooyu. Quelle que soit décision bi ma jël nag, damay ñaan ñépp nangu ko, ñépp takk seen ndigg, nangu li ñu dee décidé ba pare soobu ci liggéey bi, quel que soit ku ñu tànn ak ku ñu tànnut. Ndax projet Pastef bi du projet individuel. Bu dee man maa mun a renoncer à tout pour projet bi, jiital projet bi ba man mu jaral ma man ba bañ a féetale sam bopp ca kanam, bañ a def li tubaab di wax égoïsme, mooy man rek, man rek, ba tax mu mun ñoo xañ candidat.
Waaw kay, léegi nag foofu balaa maa dem, balaa ñoo continuer, il faut que ngeen am ci apporter seen contribution quoi, parce que bu mënuma ko teg lépp, wala ma teg ko intégralité ba mu jeex tàkk, ngeen doog a ñëw, wala ma kii ko.
Tegal lépp ndax muy leer, tegal lépp mu leer, tegal lépp.
Bisimilah. Léegi stratégie yi nga xam ne moom la Ousmane tegoon, yéen waa Diomaye, yéen ñi wootee seen bopp tey Diomaye président, fan ngeen nekkoon ba muy wax li? Lan moo tax opposé wul ak moom? Loolu laa am ci ma leen di wax. Mais tout bisimilah, lépp ne kon nañ déglu, lu ci des bareetul. Yéen kii ñu ko opposant yi, yéen ñi nga xam ne faru leen fenn, xamu leen fu ngeen far, yéen da ngeen di wër rek. Dimbalee ma ngeen tapoter live bi, dégg ngeen, te ngeen def ay cœur yu vert, ngeen di bind good life, moo gën seen toog bi ngeen di xataraay ci suuf. Live bi yéen a ciy apporter seen contribution ba pare du ngeen indi dara yéen ci xew mi daal. Yéen daal ay critique rek ngeen ci am. Tapoter leen sax, am leen tuuti njëriñ, tuuti jom, ngeen tapoter sax, ñu xam ne kat am ngeen njëriñ. Mais amu leen njëriñ ba pare boole ci naan da ngeen di bind. Sama connexion la de, ngir ma leen ngir Yàlla yonent bi. Yow moom sa résidu politique la, yow moom sa waa ji moom bañ jàppee seen gaan boobu lañ ko gëj a gis. Tapoteel ngir Yàlla yonent bi, moo gën sa wax ji. Ñàkk nga fay trop, mel ne borom kër gu ñuy dab di ñand. Ku fi def courant nag nokk leen ko ca xaj. Yéen waa kii bi, waa nu tudd sax, waa modérateur yi, bismillah. Soo waa si ngeen doon.
Gisuma keneen ku war a xalaatee neneen ak koo munti doon.
Benn njëriñ amu leen.
Ñun projet bi lañu wax.
Merci.
Bu tànn jotee, dinaa tànn ci anam koo xam ni lenn rek mooy doon sama yitte, mooy projet bi. Xaw ma ci xarit, xaw ma ci mbokk, xaw ma ci leneen.
Da ngay seet.
Projet bi rek, ndax li ñuy sacrifier ci àdduna, projet bi moo tax ñu sacrifier.
Billaahi.
Te projet bu weesuwul njëriñu Sénégalais yi.
Kisi.
Nger jeex ci réew mi, sàcc alal réew mi jeex fi, alal réew mi ñuy tay leen bitim réew di jël di yóbbu jeex fi, ñu moomaat suñu bopp, séddale bi ñu def ko ci nu gën a màndoo ba kenn ku nekk jot wàllam ci réew mi. Projet bu weesu loolu, projet souveraineté la avant tout. C'est un projet souverainiste, doog a nekk un projet panafricain, ñu assumé ko.
Waaw kay nag, waaw kay nag, balaa maa teg intégralité bi, damay di burux lu waale sowaas yi nga xam ne ñoom nee nañu Sénégal au Sénégalais. Yéen coppaloon nañ leen, gis ngeen, c'est ça qui montre que carrément ay naafeq ngi yéen, seen leader yéen a yem.
Balaa ñu naan panafricain, dañuy wax dëkk bi, consommons local, souverainiste lañ wax ci dëkk bi li ñuy njëkkee ba pare. Wane leen ko fii, mais nag du ngeen déglu, du ngeen dégg, amu leen xam-xam, seen bopp yi ay baqataa ci nekk, du ngeen déglu te du ngeen nangoo déglu kenn mu wax. Dee leen déglu, seen njiit amul xam-xam. Kon bu ngeen déggee njiit booy wax xam-xam, dee leen ko déglu, ndax ngeen mën a am sax tuuti li ngeen ñu tege ci kaw taal bi. Sowaa si ngeen doon nañ ko ne.
Kon jëmm yi amul solo de. Bu ci kenn jàpp ni, à commencer par man mi, toll nga ci foo xam ni bu dul yow rek neen la. Boo xalaatee noonu rek, ko ci projet bi. Donc buñ ci tollee ba ma ne nii laa ko xalaatee, ba joxe samay orientation, képp ku bokk ci Pastef, képp kuy allié, képp koo xam ne gis nga sa bopp ci projet bi, nangul ni noonu la, nga takk sa ndigg, ñu jublu ci liggéey bi. Ndax bu ñu booloo manko rek, ñi xajuñu ci ñooma. Bésu élection bi, bu ñu booloo manko ak candidat bu munti doon, man ngemb ko, man parti bi ak allié yépp ànd ci. Bésu élection bi, du ma ne 18 heures, waaye midi élection bi jeex bu soobee Yàlla. Loolu nag dafa laaj kenn ku ne fàtte sa bopp, ndam rek. Ndax bu ñu demee ba Yàlla teg réew mi suñu loxo, ba Sénégalais wóolu ñu ba dénkuñu, képp koo xam ne liggéey rek moo la tax a jóg, am nga ci sa place. Ndax état, ku xam ni mu toll ak li ci nekk ci responsabilité, président, premier ministre, ministre d'État, ministre délégué, ministre simple, ministre délégué, directeur, directeur généraux, chef d'agence, ambassadeur, xaw ma lan ak lan ak lan, képp koo xam ne am nga compétence te liggéey rek tax la jóg, bu ñu Yàlla dénkoon réew bi te nga bokkoon ci projet bi di ci liggéey, daañ la dénk ne la demal liggéey, xool la nag. Boo liggéeyee te jaaral ko ci yoon, ñu ne la jaajëf, jox la promotion. Waaye képp koo xam ne safaan bee ko taxoon a jóg, foog ne la woon mën naa continuer, dama fiy nekkal sama poche, dama fiy nekkal ay mbirum caaxaan wala awma compétence, bu boobaa it imma duñ la jox, wala buñ la joxee ba pare doog a gis loolu ci yow, ñu nangu ko rek mu jeex tàkk. Waaye bu ñu Yàlla joxe woon, xëccoo du am. Ndax nit dinañ la teg ngay liggéey liggéey ba yaay sonn ne mënatuma, dama bëgg ngeen jël ma dem noppalu ci tuuti. Ndax liggéeyal sa askan, liggéeyal Yàlla la, warul ànd bëgg-bëgg yu bari ci sa mbiru bopp, sa poos ak sa yu demee noonu. Kon buñ ci tellee ba ñu def décision ne lii la, damay ñaan ñëpp mooy na ci ñëpp ànd jàpp. Waaye buñ ci tollee ba war a jël ba jël décision boobu, damay tàllal sama loxo Sénégalais yëpp nag, sama mbokku acteur politique yi nga xam ne dañoo bokk opposition bi, di leen tàllal loxo. War nañoo dajale suñu doole ba nga xam ne li gars yi doon wax vote utile, vote utile, élection bi dafa war a gaaw te leer naññ. Waroon sax lam-laame ndax est-ce que gagné nañu premier tour am déet. Ndax bu ñu ne woon 51% la ñu am sax, ñoom ñu la bañ carte gi ne demeewul noonu. Élection bi premier tour la war a jeexee à 75% wala yu mel noonu, nga xam ne kenn mënu ko werante. Te loolu dafa laaj Sénégal yëpp daje. Xaw ma ñaata candidat yi am de, mën na am ñett lay doon, mun na am juróom lay doon comme en 2019, mun na am mu nekk 10 wala 15 wala 20 wala 30, Yàlla xam. Waaye candidat yi nu ñu bëri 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 bëri, la may ñaan mbokk opposition bi yëpp mooy ñu def dajaloo, def vote utile. Su ma nee opposition bi nag, mooy képp koo xam ne teg nga ni fi ñu toll noonu, buñ ci tolloo, képp koo xam ne conseil nga considéré nga sa bopp comme opposant, ci képp koo xam ne jàpp nga ni opposant nga, talal nañ la loxo, ñu dajale suñu doole jëlee fi lii, ndax lii musiba la ci Sénégal. Aw ma ci xàjj ak seen. Pastef nag dafa di parti boo xam dañu am culture partage ak culture ànd ak nit ñi. Ànd nañu sax ba ànd ak ñoo xam ne ñëpp xalaatoon na, jàppoon nañ ni Pastef du ànd ak ñi. Bu ko defee gars yi gaawantu naan way moo fi newoon système bi, moo fi newoon lii. Ànd nañu ba ànd ak ñoo xam ne ba ñuy ànd ak ñoom ñëpp ak ñuy naan yéen a ngi leen di ay leen di boot, di ngeen leen boot ba jox leen, waaye yéen la ñuy njëkk a mat.
Waaye ñu jàpp ni jamono jooju réew mi loolu la soxla woon. Réew mi dafa soxla woon ñu dajale taxañ. Ça a été toujours notre logique. Kon buñ ci tollee la ñuy ñaan nit ñi, ndax dinaa ko wax ak beaucoup d'humilité nag, mais la Yàlla def loolu. Réew mi, bu dee ñun ñi bokk opposition, Yàlla jox na Pastef doole goo xam ne du lu ñuy werante wala ñuy laam-laame. Loolu nag Yàlla koy def, du suñu mérite. Buñ ci amee mérite 10 % la, 90 % yi Yàlla la. Ndax ñeneen ñi politique yëpp ëpp lu ñu leen, ëpp ñu leen alal, du dañ leen gën judd, du dañ leen ëpp jàng, gënuñu leen sonn ci politique. Waaye Yàlla mooy tudd lu ko neex. Bu loolu amee nag, ñu dem ba toll ci réew mi foo xam ne ñun ñëpp jàpp nañ ni mënatuñu continuer nii, te fuy virage bi buñ ko ratee, defe naa dina métti trop 50 ans yi di ñëw, ndax enjeu yi wër Sénégal. Ma ne bu ñu tollee ci loolu nag, ñëpp dañu war a def preuve de patriotisme. Moo tax ñuy woo ñëpp, ñëpp. Am na ñoo xam ne ñu nga doon ànd ak Macky barki démb ci wàllu politique, ñu nekkoon adversaire, léeg-léeg mu tàngaan jër, waaye ba ñu génnee ci Macky, ndax man dama ne benn adversaire la am ci politique, mooy président Macky Sall ak nguuram. Xam nga beneen adversaire, keneen ku may boole dafa fekk nga ànd ak président Macky Sall ak nguuram. Waaye ku fa jógee tey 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 ñëw taxaw samp sa dënn damay opposé, mën naa ànd ak yow ñu ànd xeex. Ndax islam bi ñu bokk ñun ñëpp ànd naag yéefaru Màkka yi xeex yonent bi alayhi salaatu salaam, rey ay nit yu bari ci ay saxaabaam ba mu soob ko mu tuub. Te keroog bi mu tuubee, li mu andi ci islam ki ñëpp xam nañ ko. Ñoom Walid, defe naa moom lañ doon wax sayfullah islam. Omar ibn Khattab, keroog bi mu tuubee la ne man du ma bokk ci diine boo xam ne nit ñi dañuy làkkatu ci ay sous-sol di julli. Génne leen ngeen julli. Boobu julli ci kenn ñi mu doon génn julli ci màkk. Yonent bi doon ñaan naan: "Yàlla, maa ngi lay ñaan nga may ma kenn ci ñaari Omar yi." Ndax jàmbaar lañu woon, waaye boobu ñoom tuubuñu, ñu ngi ànd ak yéefari, sonaloon jullit ñi lool. Léeg-léeg sax ñu ñëw torturer leen ci ñi seen jaam yi ñu amoon dañu tuuboon, di leen torturer, di leen def lu ne. Yonent bi mënoon na ne ñii si système ba la ñu bokk, mais dafa ñaan Yàlla: "Yàlla, maa ngi lay ñaan nga may ma kenn ci ñaari Omar yi." Ba keroog Omar bi muy tuub, xëy demoon bëgg a faagaagal ay mbokkam yu ñu leen ne tuub nañ, mu dem fekk leen fa, dégg leen ñuy jàng alxuraan, su ma juumul soratu Taaha dañuy bu muy déglu ba fi ñuy egg faalam annahu laa ilaaha illallah, mu dégg naa dafa xam daan. Noonu la jaaree tuub, ne tey nag bis ni ki tey tuub naa, kenn ku bokk ci diine gi ma bokk dootul nëbbatu di julli. Génne leen julli fu leen neex ba ma gis kan moo leen laal ci Màkka ji. Kon loolu am na solo.
Ponkal.
Kon bu dara am rek, ñëpp naan ñu woy moo ne woon système bi. Système bi, man mi ko théorisé maa gën a xam lan laa jublu ci système bi. Nee naa système bi, c'est des règles, c'est pas les hommes. Système bi, c'est les règles, c'est pas les hommes.
Da ciy baax ñu génnewaat lii.
Nit nu mu baax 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 baax, nga yóbbu ko ci système bu bon te mu nangu système ba, day ànd ak système bu baax. Waaye nit nu mu bon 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 bon, bis bu d'accord ni système bi mu nekkoon baaxul, mu ñëw fekk système bu ko gën, day baax. Te léegi nag, léeg-léeg nag nit ni mu meloon ci ba may nekk ci système bu bon, su doon malgré tout juboon na foofu, bu ñëwee ci système bu baax mooy gën ci ñi fa nekk. Xayrukum fil islam xayrukum fil jaahiliya, defe naa loolu la xadis bi wax. Ñi gënoon ci yéen bi ngeen nekk ci jaahil, bu ngeen tuubee ñooy gën ci yéen. Moo tax ca jamono maam ceddo ga, ñi gënoon ci ceddo ga, bu ñu tuubee ñëw ci ji nekk jullitam, ñooy gën ci jullit.
Leer.
Kon ñun talal nañ suñu loxo ñëpp, parce que tey Sénégal la ñuy wax, waxuñu Ousmane Sonko, waxuñu Massamba, waxuñu Mademba, ñun Sénégal la ñuy wax te moom rek la ñu am. Te ku ñu àndal tam ci ngor, ci njub ak ci bëgg réew mi, wor buy am de du jóge ci ñun. Doo musa toog ba dégg Pastef wor na, loolu amut.
Ku nekk bi parce
Ñun de dañuy wor, waaye ñun duñu waraate, parce que suñu deret moo ko mun, politique jarul ñu loolu.
Billahi.
Kon ñu ngi woo ñëpp, buñ ci tollee ñu taxañ li ñu mën a dajale yépp ci Sénégal, Di pare ci ñi benn yoon, parce que dafa jot. Lii mooy li ma doon andi ci introduction, muy sama première vidéo. Di leen gërëm, di leen sant ci déglu bi, di leen jaajëfal, di ñaan Yàlla nag lañ ci ragal ba tax ñuy préparer vidéo yëpp, Yàlla bu mu mës a am ci kattan Yàlla. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Un discours mémorable qui marquera l'histoire. Préparez-vous à être captivé.
Ah, xam nga lu tax déglu Ousmane Sonko neex, di ko fàttaliku neex? Parce que dafay tontu waxkatu tey, parce que ba muy métti moom moo doon toog di def ay stratégie, ñam ca doon àndal ne ko wóolu nañ la, yow loo décidé ñu ngi sa ginnaaw. Tey ñoom ñooñu noonu ñoo taxaw naan ñun ñoo doon décidé nangam, ñun kenn faluñu woon, ñun nangam, ñun Yàllaa ñu fal. Waaye Yàlla daa def ni YouTube mi ngi fi, Facebook mi ngi fi, am nañ ay compte ay cloud aussi tamit, am nañ li nga xam mooy Google Chrome boo xam tey sam toll ni vidéo yi lu mu yàgg-yàgg ma nga fa. Buñ ko soxlawaatee dañ koy dem jëli ji ko foofu, ñu indiwaat tegal la leen ko pour ngeen mën a fàttaliku, rafetlu si seen mémoire yi, nekkaat ay nit, nekkaat ay nit te di xalaat. Fii lu ngeen fi wax rek, ñun Ousmane wax nañu ko bu yàgg bañ mën a comprendre tey li xew, lan moo ko indi ak lan moo ko leneen ak leneen. Tey li yàq tey suñu biir la jóge, parce que dañu ne ki doon yéeféer tuub, bu fekkee ne ca yéeféer gam nekkoon da kaa gëm, bés bu jugee ci yéeféer googu noonu ñëwaat ci beneen parti, beneen bi moom ci boppam tey sam gëm-gëm gëmoon fële moom lay amaat fii. Mais nag Yàlla daa def daa am ku nekkoon suñu biir gëm nee na yoo yaay wëlbatiku tey am mel neneen moo cay gën a yées aussi. C'est le contraire. Ousmane Sonko de vidéo bi la defoon ca tànneef ga, ca tànneef ga.
Préparez-vous à être captivé. Rejoignez-nous pour Inspirante de notre leader, Ousmane Sonko.
Ca tànneef ga laa leen wax.
En route.
Yéen a ngi déggam, dama ne ca tànneef ga laa leen wax, ca tànneef ga en 2023 la woon. Léegi nag dañ leen di laaj Yéen ñi nga xam ne yéen a nekk waa boor bële,
De notre leader. En route.
ndax yéen yéenay tànn ba tey wala déet?
Leader, Ousmane Sonko.
Te vidéo bi mi ngi nekkoon 25 janvier 2024 dañ ko publier. 25 janvier 2024 ñu publier woon vidéo bii nii. Moonte 25 janvier 2024 fekk instant mu jël xamaguñ candidat yi de. Ba genre maire bii nii ak ay genre as gi ñëw naan ko ñun Diomaye président ñoo la fal. Des fois Ousmane Sonko vous parle aujourd'hui. Lii le 28 la woon, le 28 janvier ci la publication yi Diomaye président yi commencé génn. Ousmane Sonko joxoñ le 28 janvier 2024. Le 28 janvier 2024. Le 28 janvier 2024 ci lañ commencé publication yi. Le 2 février président Diomaye, Diomaye Sonko, Sonko Diomaye. Wax dëgg wàccal, boo ñëwaatee nga demande defaat demande. Il se peut que da ngay wuy téléphone, boo ñëwaatee day wàcce live bi quoi. Léegi mu ne la coalition Diomaye Président vous invite à suivre la présentation de son programme ce samedi 23 le 3 février 2024 à partir de 11h. Pour vous montrer vidéo yëpp a ngi nii.
Asalaamaaleykum diaspora, man la seen frère Pape Malick Lo. Maa ñëwoon tey di leen wax un projet bu SN Diaspora bi lancé.
Loolu après la.
Asalaamaaleykum samay mbokk Sénégal ñi ci réew mi ak ñi nekk bitim réew, di nuyu kenn ku nekk ci yéen ci turam ak sant. Tey jii su doon seen sago, su doon suma sago tamit, président Diomaye Faye moo jàkkaarloo ak yéen, def déclaration wax ak yéen.
Wante mënu ko def te bis buñ ko bëggoon defee aussi yónni ma ci yéen.
Ci campagne bi la.
Ba ci RTS ñu bañ ko jàllale, CNRA jël benn décision boo xam ne yéen ñëpp dégg ngeen ko. Wante mu ñëw ci yéen ñaanal leen jàmm à l'occasion de Ramadan joo xam ne suba incha Allah dañ koy tàmbali fii ci Sénégal. Di leen sant, leen gërëm ci turam ak ci turu président Ousmane Sonko. Ñu ne ma tamit ma wax leen ni élection yoo xam ni ci la ñuy jëm le 24 incha Allah, kenn ku nekk ci yéen na jàpp boppam ni moom mooy Diomaye, kenn ku nekk ci yéen na jàpp boppam ni moom mooy Ousmane Sonko. Nee na ma kontaan na ci Sénégal. Sénégal wane na ni jëmmam du moom ngeen jiital, du jëmmu président Ousmane Sonko ngeen jiital. Wante li ngeen jiital mooy askan bi, mooy projet bi, mooy devenir u Sénégal.
Ki doon wax ni ne mooy moom mooy Guirassy, moo nekkoon directeur campagne Bassirou Diomaye, mustu tudd Diomaye. Diomaye ci boppam moo ko doon yónni ne ko del wax ne Ousmane Sonko mooy nangam te jëmmi Ousmane Sonko seen wax la de, man du samay wax. Nañ dem.
Ngeen ormal. Muy ñaan xale yi, mag ñi, jigéen ñi, fépp foo leen mën a nekk, ci commune yi, ci région bu nekk, ci département bu nekk, ci diaspora bi, ngeen nekk Diomaye, ngeen nekk Ousmane Sonko, ngeen battre campagne pour ñoom, centimètre carré par centimètre carré, seconde par seconde. Ngeen wax, ngeen porter projet bi, ngeen dugg ci kër yi, ngeen dugg ci liggéeyukaay yi, ngeen dugg ci bërëb yëpp, nekk place am pour battre campagne, présenter projet bi Sénégal yi. Xelam dal na ndaxte Yàlla téye na ko mu nekk prison, Yàlla téye na président Ousmane Sonko mu nekk prison. Wante li ñu leen mënal ñoom seen bopp sax, suñ fi teewoon xëy na duñ ko mën a def, duñu def liggéey boo xam ni sénégalais yéen def ngeen ko. Da ngeen wone grandeur du peuple sénégalais, da ngeen wone la maturité du peuple sénégalais. Da ngeen wone ni en fait dafa am ay valeurs yoo xam ni moom mooy marqué le Sénégal, ce sont les signes distinctifs de ce pays là. Et seen jàmbarte, seen ngóora, seen courage, seen dignité, seen ngor tax na tey jii Sénégal retrouvé jàmm, Sénégal renoué avec tradition, tradition boo xam ni mooy paix, traditionnel boo xam ni moom mooy démocratie. Lenn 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 joxul courage Conseil constitutionnel lu dul seen taxawaay. Lenn joxul courage yenn góor ñi ak yenn jigéen ñi, yenn institutions yi lu dul seen courage. Grâce à vous le peuple sénégalais, Sénégal mi ngi ci yoon joo xam ni moom moo doon yoon ji mu xam. Kon le 24, ak seen taxawaay, ak seen loyauté, ak seen engagement, ak loo xam ne war ngeen ko peuple sénégalais, war ngeen ko peuple africain, war ngeen ko à toute l'humanité, le 24 di ngeen def une démonstration boo xam ni bu mucc ayib. Parce que nag dañu am chance boo xam ne dafa doy waar, le fait que moom président Diomaye nekk dans les liens de la détention de façon arbitraire, mais malgré ça ngeen accompagner ko, jox ko ay parrainage, di battre campagne pour moom ba incha Allah le 24 nar ko fal mu nekk président. Dafa nekk loo xam ni exemple la pour l'humanité toute entière, parce que néew na nation bu mel ni comme nation sénégalaise am jaar-jaar bii ci contexte bii, ci situation bii, leader boo xam ne moom la ñu bëgg nekk ci kaso bi, ñooñu dem pousse ko, gunge ko ba mu falu nekk président. Loolu lu exceptionnel la, c'est vraiment l'exception sénégalaise, l'exception de la nation sénégalaise, l'exception de la démocratie sénégalaise, l'exception du peuple sénégalais. Di leen jaajëfal, di leen sant, di leen gërëm, di leen baalu àq. Yàlla na Ramadan gi jaar ci jàmm. Lépp loo xam ne mooy suñu mbébét, Yàlla defal ñu ko. Lépp loo xam ne ragal nañ ko, Yàlla musal ñu ci. Wasalaam, asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Ah, lii lépp ci lii lépp de boobu yaa ngi ci kaso bi, génn koo de. Aha, ñun ñu ngeen doon baab nii naan ñu ay waa nii neen c'est que c'est-à-dire waaw kay ñun ñu ngi fi, ñu ngi fii de, bougé wuñ centimètre ba tey de. Mais ñi ci wàllu si, yéen ñi ci wàllu si, lan ngeen ci defoon? Ana seeni vidéo? Yéen ñi ci wàllu si tey di war a nekk carrément, yéen kat yéen a taxawoon moment boobu noonu. Yéen ana seeni vidéo? Yéen génne lañu seen benn vidéo boo xam da ngeen a taxawoon ne waaw, Diomaye ci kaso bi, waaw, na ñëpp àndandoo nekk benn pour jël ko. Daa moom ci kaso bi de.
Lii ñun la woon de.
Réew mi Diomaye mooy kii ko moom. Jërëjëf Njiig Fay. Ah, réew mi nag neex na instant bi toll nii de. Waaw, te nii mën nañu wax kii ko moom de. Lay waaye bi ngeen ñuy yalwaan ñu leen di pour wala yaaram àddina. Saalum, xam nga benn affaire nag, su lu sotti am borom, bu sottee rek am ñu ci mu am force, am ñu ñëw ne man la woon. War na Yàlla. Mais li gën a jafe mooy ci digg ñànkatang bi, fi mu gën a méttee, nit ñëw taxaw volontaire ne la kenn du la, non, ne kenn du la xas, luñ lay wax man nañ ko wax. Ba Saalum, yaa ngi fàttaliku Lat Diop bi muy taxaw naan ay imaginer leen président Bassirou Diomaye Faye toog ak ay Poutine wala mu toog ak ay Joe Biden, ah, ñu naan ko kuy kooku. Ñun amuñu complexe boobu. Booy affaire yi di ñu saaga ndey guddeeg bëccëg, jël photo Bassirou Diomaye Diakhar Faye, jël kanam gi taf ci benn benn animal. Billahi wallahi tallahi, ñëpp ko gis li may wax ni ñu ciy xaru di ci xar suñu tànk tubéy. Eh ah, man de pour man li nga loolu lii billaay nga def ko moo ñu gën a arrangé ñun. Te loolu après ngay comprendre sax moo ñu gën a arrangé. Mais moo ñu gën a arrangé parce que après ci la ñuy ci ngay comprendre yow di xam ne lépp dëgg la. Sénégalais li mu gën a bañ ci àddina mooy war. Ah déet, man day bu xaw duma wax liñ ci tafoon de, loolu kenn du ko wax. Article 80 laay bañ. Photoom lañ jël taf ci kanamu benn benn animal ci réew mi. Waaw, booy APR yi ñoo ko def. Ah, di leen di ko wax lu leen neex, ñi koy moqué, ñi naan ay kii est-ce que war na nekk président? Ah, tey la neex rek, lu sotti am borom. Mais de billaay li nga def moo ñu gën a arrangé aka mu ñoo arrangé. Bis bu ñu demee ba ne élection suba la, li gars yi di wax naan ba résultat yi tàkkusaan ci ngoon, résultat yi commencé di wàcc benn par benn, di nga xam ne lépp dëgg.
Maa ngi leen di ziar, di leen jox seen di leen masaw, di metti lu nag ci li ñu dal nii, ndax des fois da ngay am xol bu metti, am xol bu naqari ci ay doomu aadama yoo xam ne dama yaakaar ne ñeme Yàlla la, xaw ma naa fekk la, xaw ma lu mu doon. Ndax yow mbir mi fi muy mettee nga xam ne kenn sañu ta wax, kenn sañu ta jëf, gisuñu benn mbokk kooku noonu, dégguñu benn mbokkam, gisuñu kenn ku ne man mii kii moo tax ma dugg ci mbir mi. Tey ñi ñëw tey ay doomi aadama naa Yàlla mooy fale, Yàlla mooy lii. Tey jii daanaka 54% ñe du ñu voté, ñu ñëpp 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 Ousmane moo tax ñu ne ñu dugal carte keneen. Dama yaakaar ne fàtte fàtte moo fi nekk, wala dof doflu, wala naafeq naafeqlu na. Waaye nag moom ki 2021 yàggut de, 2021 yàggut. Naafeq nag baaxut, te naafeq bu ñu xamoon ne naafeq du dugg àjjana, wallahi azim dinañu wax dëgg te Yàlla rek tax. Te su fekkee ne ñii nii ñii di applaudir jëf ji, jëf trahison bii nii, dañ koy applaudir di ko saluer, ñoom ñëpp mu moo kii yayam ay traître lañu. Te traître traître rek la mën a doon, jaam jaam rek la mën a doon. Waaye lii ku ko applaudir, ku ko saluer, ku nekk doo nit, doo tus, mbaam xuux sax moo la tane. Xam nga info day wax mbaam, waaw na ciy teg xuux bi, ndax yi fi mbaam xuux dëgg la, yi fi xaj dëgg la. Maa ngi tuub ci kàddu yi nag, waaye naa fekk moom Dama yaakaar ne moo fi bari. Maire boobu moom da ngeen koo war a wax ne ko mu tëj gémmiñam, ndax mbir mi ba muy metti kenn waxut. Gis nga kii dafa def arrestation préméditée, ndax leer na ko leer ne xeex bi defu ci dara, yëgu ci dara, yëgu ci kenn, defu ko ci tus. Mu xam ne fi mu toll nii mbir mi metti na, metti na, su ma waxul duñ leen mu def arrestation préméditée, ndax moom juboo nag Macky ca juboo yu njëkk ya, wax nag Macky ca wax yu njëkk ya, nga xam ne fi mu toll nii leer na ko leer ne bu ko Ousmane porté dana dem mu wax ak mu signé li muy signé ba pare. Ndax gis nga nit ki la Ousmane waxoon rek, jikko bi ngay nëbb, nga di ko nëbb, di ko nëbb ba jékki-jékki feeñal ko, jikko jooju daa newoon ci yow ba pare, te jikko traître bi dafa nekkoon ci moom ba pare, mu doog a mu ñëw nag ba nekk au pouvoir doog koo feeñal. Waaye nag Yàlla du seetaan de, wor moom nga wor fii ak déwén, musiba rek ngay gis bu soobee kuy may musiba rek ngay ak seytaane waaba ji day dong ñooy wax. Waaye nag moom sa Yàlla seetaanul kenn. Ku wax wax mu leer na ne politique moo tax ngay wax loo xam ne du dëgg. Boo duggee sa bàmmeel, yow dong ak sa bàmmeel la, te su boobaa di nga xam ne lay ak suñu borom. Maa ngi tuub ci kàddu yi, di leen déglu ci suuf.
Merci beaucoup, kontaan naa ci yow, kàddu yi rafet na. Binta bëgg Sonko waaw naa, kontaan naa ci yow bu baax a baax a baax. Nu mu tudd sax, ñu jëlaat keneen, may ko 3 minutes. Bisimilah Fa, bisimilah, jaar naa la.
Salaamaaleykum Info, maa ngi lay nuyu di la ziar. Pam Ndongo, nuyu naa leen, ziar naa leen yéen ñëpp. Man sama problème mooy info, est-ce que ñii seen image yi ñu génnee, maire bi borom dame kii ganila bii nii def musóoru carton bi te 2006 la, est-ce que ñii ñi ngi imaginer nii? Xam nga ñun dañ daan wax ni suñu kilifa diine yi ay traître ñoo ko doon dox, mais ñooñu amuñu image. Traître yi ñuy wax Sénégal amuñu image, mais ñii seen image dafa génn te da leen di topp ba yomal xiyam. Nga mën a toog def ganila, dugg ci néeg boo xam ne fa la ñuy rënkee banaana, motoo leen 30 personnes, taxaw naan yéen a ko wutal parrainage, yéen a liggéey liggéey bi. Yée maire yaa ñeme Yàlla, ay maire yaa ñeme Yàlla. Waa nag, waa yow ñii nag, ñii est-ce que Sénégal lañ nekk nag? Saalum yow tamit na dimbali ma li laa war a suuri nag, parce que nit de man ñii est-ce que nekkuñu beneen monde nag? Nañ waxante dëgg. Kii ak ki nekk ci palais ba, ñii est-ce que dunduñu feneen? Benn siècle lañ nekk, mais ñoom nekkuñu fi nit ñi nekk. Lii góor mën na ko, lii àddina jar na ko, 3 ans de carrière jar na lii. Maire nga dund 60 ans, li nga daan lekk ba màgg ba toll nii, maire benn 500 000 biñ lay may wala benn 100 000 francs, mais tax nga yàq sa avenir ni yàqaale sa avenir sa taati sët, du bàyyi fi woy bu dul fay, ndax sa image bi dootul dañ ba ilaa yow mi ji. Te gis nga yéen ñi traité, yéen ñëpp seeni photo dañ koy jël def ko ay montage, def ko album. Lii da leen di topp ba yomal xiyaam. Yéen a bon, yéen a ñeme Yàlla nag. Te nag man seen ñeme Yàlla ak seen dëgër fit, man Sénégal, man bu may wut doomi aadama, man saal man li mus ba man damay xob ba ci yàgg, ma ne allahu akbar, ñi ay extraterrestre lañ wala ñii be ñi non saa woo pop pop pop. Ku góor gi nag, yow mère moom xaw ma sa doom fan nga koy may. Yow moom sa doom bu jigéen fan lay jaree ci kaw suuf? Man info, man loolu jaaxal na ma, ndax ku mën a toog wax wax ji tiitoo ci rafoo ci tiitu meex mu naan Njega Njaay, Njega Njaay nga xamante ne 36 kër moo fa am ak jumaa ja boo ko boole muy 37, nga bëgg a taxaw ne ngeen yéen a fal yéen 16 millions yi nit ñi di wax 20 millions, ñu ne naan 16 millions, yéen 36 kër gi ak jumaa ja nekk ci pénc ba. Ma dem naa Njega Ñaaw ba taay, nga bëgg a taxaw ne yéen a fal Jomaay. Dem leen, dox leen, àddina ak noonu. Man de barki sa ah, man de ma ah, waa ñun ñii nag duñ waa sax dëkk bi duñ ko jaay. Ousmane Sonko du jaay tamit di jox ñun ñu am tamit ñun ñu daw na. Wax dëgg Yàlla nag, waa Ousmane, Yàlla na Yàlla may xolu muñ. Bu dee yow lii nga doon dund si suuf, ñun ñu koy jox nii, ñun suñu nàppatali di tëb. Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Billaay meer yaa ñeme Yàlla ak sa ganilaa. Yow xam nga ne xam ne nekkoo ci monde bi ni muy doxee, moo tax ñu jox la micro ne la waxal lu la neex, nga téye micro bi di wax lu la neex, waaye sa kanam gi dina la topp ba bés penc. Sa kanam bu ndaw gi di mel ni neex a sëlëm. Merci Pam Ndongo.
Waaw, salaamaaleykum mon frère.
Ndànk rek, ndànk papa, ndànk ndànk rek. Grand, sa connexion bi baaxul de, déplacé wul, xool sa kii bi dafa rouge quoi. Neex a sëlëm kay. Seet Yàlla baax na, Yàlla na Yàlla doon sutura. Waaye man li ma jaaxal mooy ñoom dañoo xamul ne instant bi toll ñoom seen image baa ngi dem, seen image mu ngi dem. Barki alxuraanu karim, seen image mi ngi dem, te dem bi muy dem nag ngeen war a sóoraale seen doom yi, di leen xamal ni leen ci li ngeen nekk nii génn leen ci, ci li ngeen nekk nii génn leen ci. Yéen bay Pastef di def stratégie, Ousmane Sonko def ay stratégie pour tey instant bi toll ñu accéder au pouvoir. Yéen boobu yéen a ngi doon tàccoo ko taaxuraanaka def ay ngel. Xam nga ne ngeen loolu ngeen di bañ a dégg, mais loolu ci loolu ngeen nekkoon ay sànni jamra, tàkkusaan jot ngeen teg ci taatu ndax taatu niim nga wala ca tànn nga toog ca gàtt tànn nga ah. Moo ma jaaxal kay, mais bi daa mel dafa yore bor pamekaas de, barke Alxuraan. Daanu mel ni yor ay bor pamekaas nag wala yor natt jàmbur yi. Non, mais ñëpp ay laal pamekaas, loolay problème bi. Non, xam naa pamekaas bi, xam naa pamekaas bi lay lijjanti quoi, bor pamekaas bi lay lijjanti. Wala ci crédit mutuel da nga defaraale publicité ñoom crédit mutuel bala, barke Alxuraan. Xam naa moom moo tax nga tànce sa ganilaa bu yàgg boobu noonu nga xam ne atum yëngu leen la woon, nga xam ne mooy yàgg denc.
Kii wax na Saloum.
Boo xam ne ngeen koy denc.
Maa ci amoon benn vert, Saloum, maa ci amoon benn vert nawet. Tombeeg nawet bi affaire yi vert boy gañu laa génn bees. Ba sol ko Tabaski di mel ne maa moom àdduna bi. Maire bi tamit.
Booy foo romb xool, foo romb dibi ngay xeeñ ndax tàngoor, barke Alxuraan, sa yaram yëpp dibi lay xeeñ. Benn laa ba pare nag vert même bi vert la ci laal, couleur de l'abondance.
Faa yow mii. Faa yow doo ci année 2000 yi de yow.
Non, dem na foofu, xam na fa, xam na fa, xam na fa.
Faa mii yow daanaan nga de. Boo ko xale yi de, xale 2000 yi.
Bokk nag ba xam na, xam na, xam naa mairie moo xam mairie nag dama xam mairie.
Mais nag à part mbalak bi ak ruube bi, bilaay Saloum. Waa ji rey na boppam quoi, politiquement c'est fini pour moom.
Non, c'est fini, barke Alxuraan booy, c'est fini.
Gis nga li dal Barda te Saloum, xanaa mooy situation yu mel nii boo ci nekkee ndimbal dëgg ngay am ku mën a téye sa nopp bi xëcc la, maanaam benn xaritu waga ngay am, waga boo xamante ni, est-ce que xam nga fi may waxee, maanaam waga koo xamante ni.
Génn ci li nga nekk, fi nga jëm nii gars yi baaxul.
Voilà, benn gaayen ngay am, benn copain boo xam ne da ngay ñëw mu wax mu xam nga fi may waxee.
Mais man yow yaa ngi am benn côté boo xam ne dalay saaga par force, mënoo ci dara.
Aha, voilà, parce que damay bañ a xam nga ñu yaakaar ne.
Saaga la ndey ba dem.
Voilà.
Suba mu woo téléphone ne la fii si la nekk nga naan ko ni boy.
Damay kii, waaw, xam nga yow dégg naa yaa ngi kii booyee yu ma yow xoolal génnal ci yooyu, voilà, nga comprendre.
Yàlla da lay nattu nga am kenn koo xam noonu lay mel, kenn mënu ci moom dara.
Aha, mun xoolal boo yoroon àdduna bi téye ko, munoo wax ba du jàkkaarloog yow du la wax lu mu la bëgg a wax. Loolu rek ci mënoon dimbali te ci teel ba ko waroon dimbali. Mais yow Saloum, fa ak fan nga gisee coalition buy wëri pare na ab kii ay coalition buy wër ay lii ay 16 naan ay déclaré nañ Mbuur fan yi dinañ fa tijji benn 16 coalition. Boo ne woon parti politique sax ñu ne la waaw, mais benn coalition.
Te yow Benn parti politique bu ñëw ci yow, ñii ñëw ñëpp ay mouvement lañ, mouvement lañ.
Ah, boo demee Kaolack. Déggoo li ma la boo demee Saloum.
Transformation xaw ma. Te
Boo demee Town, boo demee Dakar, buñ la tiimee dañ lay wax ne la siège u APR. PRP bu Déthié Fall dañ lay wax fii siège u PRP la. Waa léegi ma laaj la, léegi siège yooyu nar a tijji, kan moo koy fay yooyu yëpp par weer?
Ah, ñoom xanaa.
Ah.
Ñoom laa wax de, ñoom laa wax, ñoom ñoo koy fay ñoom.
Moo tax ndeysaan léeg-léeg nit ki day jàpp boppam. Booy yow bëri nga wax quoi, xale bi nit day jàpp boppam tër ko, maanaam rend ko ba mu sedd te du xam ne sax rend na.
Non, yaa rendi sa bopp parce que moom instant bi toll politiquement dafa rendi boppam. Parce que problème mooy Pape Ndongo, gis nga booy ànd ak ay nit, booy ànd ak ay nit day fexe mu am ñu muy ànd ñu am discours bu responsable. Mais Pape Ndongo, xoolal li génn ko ay Bougar Diouf, ay xaw ma nan Baro, ay maire bi génn.
Non, xoolal.
Benn discours bu responsable wala nga gis ci jeune bu taxaw, jeune bu ñu naan jeunesse, ku nekk jeune boo xam ne tey am na xel, am na xam-xam, muy taxaw di défendre waa ji, amul. Ñi ñëpp ay maire kese la, maire yi nekkoon démb.
Yow yaa ngi wax maire yi. Yow yaa ngi wax maire yi. Yow yaa ngi wax ñi gën a torox kay du maire yi. Ñi gën a torox mooy booy APR yi bàyyi fi APR di défendre Diomaye. Ñi ko leen gën a torox.
Ñooñu moom ñoo gën a ñàkk jom ñëpp, ñoom moom dañoo torox ñoom.
Ñoom amuñ, ñoom ku leen gën a yées.
Ñoom moom
Amuñu leader. Nga bàyyi fi Macky Sall bi nga àndaloon ay 12 at, ngay défendre Diomaye ci ay réseaux sociaux, ndax lan? Tout sauf Sonko bi ngay dund, yëfi dof yooyu.
Ak comp biñ ci yaakaar, comp biñ ci yaakaar tamit ci la bokk, parce que ñoom moom tant que yaa ngi leen di compal rek, ñoom jar nañu jaay seen ngor. Ñoom moom dara saxu leen. Ñoom lañ ne ñoom nañuy fexe fa ñuy dem rek ñu am fa tuuti wecce. Tant que Jàpp dañuy yaakaar ne ay nit lañ, ay nante lañ.
Saloum. Booy, dafa am loo xamante ni politique jaru ko, jaru ko. Saloum, yow dem nga élection sa dëkk bi nga dëkk, sa waajur bu góor àndul ak yow. Voteelu la.
Ànd ak waa PS.
Ànd ak PS, nga ñëw di nelaw, di nelaw, di nelaw ba ay nit di dugal la ci benn kàmb boo xam ne mënatoo faa génn, parce que dafa am nit ñoo xam ne, Saloum, dañoo xas ba rëy, suñu mattee benn affaire dafay dagg rek, waaye duñu reculer.
Mais fa
Même du xam nañ ne loolu même daf leen di lor.
Da ngay màtt loo xam ne tey après di nga ci am lu dëgër ba su sottee, mais loo xam ne boo ko màttee bu daggee yaay gaañ sa bopp. Loo màtt mu dagg yaay gaañ sa bopp, parce que tey problème bi mooy sénégalais yi ñoo ñi ngay àndal tey, sénégalais yi ñoo leen suur. Te yow li gën a rëy la la sénégalais yi jox.
Mais Saloum ma Mu Yàlla jéggal.
Kenn mënu ci jot. Ngay téye ba pare.
Carrière mos naa gis naa carrière bu ne ci àddina, mais carrière bu gàtt ba mel ni bu Abu Cubalaw ak bu Jomaay, man musuma ko gis sama àddina.
Waaye comme kii ñaaxarañ loo bi rek, gàtt gàtt carrière.
Ah.
Ñaaxarañ
Mooy carrière bu gàtt bu mel ni bu Abu Cubalaw bu waaji.
Ak kii ñaaxarañ
Musuma ko gis sama àddina.
Suna ko ñaaxarañ
Saloum, yow bërki Dembo Ndiaye bi ngay dem carré 44 décembre daaw, dañ la doon tàcc ci kaw tëli bi, nit ñi génn seen téléphone yi di la filmer, ñii naan la président, nga taxaw ci digg autoroute bi nag, Saloum, wàcc ak say biceps.
Waa talal loxo nag gars taxaw dem nii gars.
Talal loxo yi ñëpp, xoolal Saloum, ñu filmer kaw étage yi fees dell ak ay nit. Tey foofu boo fa jaaree kenn du génn, wala bu génn day takk morso bu xonq di la yuuxu ci diggante bu gàtt, booy, diggante bu gàtt.
Mais est-ce que tamit loolu bu amee, Pape Ndongo, est-ce que loolu bu amee yow doo xoolaat sa pas politique yi ngay teg ndax baax na wala baaxul? Foofu ngay xamee nag, Pape Ndongo, dañu ne politique da ngay yokk mais doo wàññeeku.
Saloum, xanaa xamoo bu la Yàlla bëggee weer.
Moo ma jaaxal.
Loo def da ngay yaakaar lu baax la, fekk lu bon ngay def. Loo def yaakaar nga ne arrangé na la, fekk arrangé wu la. Loo def da ngay yaakaar ne lii lu baax la, fekk lu la. Xoolal Saloum, te xoolal li ci gën a garaaw du loolu. Saloum, pexe boo teg yaakaar ne di nga ci génn, doo demee da nga ciy gis lu la naqari. Xam nga ne li ko dal Casamance, su géntoon ne su demee sax nii lañ koy tertoo, du fa dem.
Waa kay nag, merci beaucoup. Waa léegi déglu, déglu te maire bi mën a duul gi mën a duul. Déglu rek maire bi di wax, nee na dañoo bëggoon a mobiliser ay kaari kaar pour ñu ñëw, waaye dañ ne non, non, nañ leen xaar, amul leen ku ngeen mobiliser. Naxaate bi ngeen di bàyyi. Son excellence kay, tey moom dama la yokk rek, waaye ñëw ma dama la yokk, yokk ma la yokk mooy ñii nii nga àndal nii.
Voilà.